Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. قل بفضل الله وبرحمته، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما كثيرا مباركا. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki internet yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, àndandoo ak Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, waaye xew-xew yu màgg yi nga xamante ni tam xew na ci. Loolu tax na seen site yi di Rafah TV ànd ak Bichri TV di leen indil ay spécial yu am solo, fas yéene ànd ko ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo ak ñun. Di leen ndokkeel, xam naa nag di jéggalu nag ci tardement bi nga xam ne xaw nañ koo tardé tuuti, problème technique la woon. Dañuy daal di jublu rek ci liggéey bi ni ñu ko annoncé woon boobu ba léegi ngeen koy xaar, egsi nañ ci di waajal màggaluk Cheikh Mouhamed al Fadal mi nga xamante ni ci weer wi ci la ganee woon jamono, ci 27 fan ci weeru rajab, di xew-xew boo xamante ni lislaam dootu ko fàtte mukk, ndax xew-xew yi nga xamante ni xew na ci di xew-xew yoo xamante ni yu ràññeeku la. Dañuy wax ne bis gënul moroomu bisam lu dul la ca xewoon, waaye weer itam naka noonu gënul moroomu bis moroomu weeram lu dul la ca xewoon. Place itam gënul moroomu place am lu dul la ca xewoon wala lañ ca xewaloon. Tax na nag lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Cheikh Ahmad al Fadal mi nga xamante ni kenn la ci njabootuk Cheikhul Khadim, di ku ñëpp bëggoon mu feeñ ci yow, Waaye Yàlla dogal mu feeñ ci kër Cheikh Ahmadul Khadim, ñu di ko sagoo nag, waaye nag di ko tiitaroo, waaye nag di ko roy, di déglu ay ndigalam tey moytu lépp luy ay tereem. Tax na ñu am mbégte mu rëy rëy dalal borom xam-xam bu mag, borom xam-xam boo xam ne ghaniyun ani taarif la. Doy na sëkk rek ñu ne ku ñëpp xam la, rawatina yoonu murit, kenn umpaletu ko ndax xam-xamam bu yaatu, macha Allah, waaye xam-xamam bu wér, macha Allah, waaye itam ab yaram ak ay tegginam ak gëstoom goo xamante ni lépp daf koy teg ci xam-xam, daf koy teg itam ci ay mabaadi yu wér te wóor. Loolu tax na ngeen safoo ko. Di wax ne rek ànd nañ ci waxtaan wi ak suñu bokk, suñu naataango Mame Bousso Fall, nekk ci Rafah TV. Xam naa dañ koy daal di jox kàddu mu nuyoo, su ko defee ñu jox suñu invité bi moom itam mu nuyoo, ñu tàmbali ci liggéey bi incha Allahu taala. Kon bismillah, soxna Mame Bousso Fall, ñu déglu la nga nuyoo ak suñu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci Bichri waaye ci Rafah TV itam.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, ni nga ko waxee, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen, gërëm leen ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di santaat Serigne Touba bi mu ñu fekke, bi ñu Yàlla mayaatee ñu fekkewaat weeru tedd wi, weeru màgg wi, muy weeru Cheikh Mouhamadul Fadel. Tey nag ñu war a seq ak waxtaan koo xamante ni si jaratut kenn di ko présenté, bu ñu nee taalibi Serigne Touba la, di kuy liggéeyal Serigne Touba, ku ñëpp ràññee ci yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy dem fu nekk di fa wane Serigne Touba, muy Serigne Gana Messere Maxtaar. Ñu war a seq ak moom ci waxtaane jëmm ju màgg, ñaareelu xalifa Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Fadel, ci ay jikkoom, ci ay meloom, ay mayam, lépp dinañ ci waxtaane, donte ne xaju ci guddi gi, dinañ jël lenn ci jikkoy Cheikh Mouhamadul Fadel waxtaane ci. May nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy teewlu jamono ji Rafah TV. Ay ca Cheikh Abdou Lahad, bala ñuy sori dañ lay delloowaat kàddu gi door a jël si waat.
Jërëjëf soxna Mame Bousso Fall moom Serigne Abdou Samad, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal ci kàddu yi. Wax na ko, dégg ngeen ko, gan gi kenn dootu ko présenté ci réew mi, muy Serigne Gana Messere Maxtaar, di ni ma ko waxee woon léegi, di waxtaankat bu mag, bu mag a mag ci yoon wi, di ko ràññee ko itam, ñu bëree bëri nawloo ko ci taxawaayam bi nga xamante ni am na ko ci diggam ak Serigne Touba radiallahu anhu, sopp ko lool, bëgg ko lool, jël léppam jébbal ko Serigne Touba, ba loolu mu doon koo xamante ni ñëpp xamee nañ ko ko. Niñ ko waxee woon léegi rek, muy waxtaanewaat kenn ci mag ñi, kenn ci taalibe murid yu mag yi, kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, kenn itam ci xalifaam yi, waaye kenn itam ci ñi ñuy tuddee ay murid saadix, te mu wane ci exemple bu rëy a rëy, muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke mi nga xamante ni moom la ñuy waajalal màggal gii ñu jëgmal. Xam naa Serigne Gana Messere Mokhtar, dañ lay jox nga nuyoo, waaye ci biir nuyoo bi rek ñu portale waale ci kii nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee, muy Cheikh Ahmadul Fadal. Boo ñu ko doon portale, kan nga ñuy wax ne mooy Sëñ Fallou Sëñ Gana Messere, ginnaaw ba nga nuyoo suñu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci Bichri TV waaye ak ci Rafah TV? Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene na ko ngir liggéeyal ko lislaam, mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem kilifa diine yëpp. Di am mbégte ci jàkkaarloog yéen ci béréb yi di Rafah TV ak Bichri TV, feggoo ak sunu naataango, sunu bokk yi, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye ak soxna Fat Bintou. Di leen nuyu bu baax, di leen dalal ci béréb bi, di nuyu Serigne Abul Baraka mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, Ak mboolem njabootu Cheikh Mamadul Fadal gi yëpp. Di beral ab nuyoo Sëriñ Ahmadul Badawi, nga xam ne taxawaay bi ci li ëpp ci màggal gi, ci communication bi ak jàllale gi, ak mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gi yëpp ak mbooleem taalibi yëpp. Cheikh Abdou Lahad, ni nga ko waxee, noo ngi ci weeru màgg, muy weeru rajab, bokk ci ashhurul xurum. Ni nga ko waxee it, li ci xew tax weer wi rëy, waaye amaat leneen lu ci xewaat ñeel jullit ñi, waaye ñeel taalibe yi, te mooy feeñu jamono Cheikh Amadou Fadal. Sëriñ Fallu nag, ni nga waxee léegi, waxle mooy kan, xamle mooy kan, manes na ko ku bëgg a waxtaane nit wala jëmm wala ku bëgg a waxtaane dara, faaw nga xamle ca dara, xamle ne fii la bokk, doon ko ne lu ñëpp xam la, waaye fàttalee, ndax fàttali dana jariñ. Sëñ Fallu doy na rek ñu ne doomi Serigne Touba la, ndax Serigne Touba mooy koo xam ne turam dafa daj. Fatan fadluhu fi sharqi wal xarbi sha'irun, loolu la ko Almashari waxoon, waaye yemutoon ci foofu rek, wa fil jinni wal amlaaki wa fi malayil a'la la ca teg. Kon kooka ku ñu wax ne mooy sa wayjur doy na ci ngëneel. Waaye soxna Xawa Buso nekk way juróomu jigéen, te soxna Awa Buso, Sëriñ Buso bee ko meññ. Sëriñ Buso be mook soxna Jaaratullahi Maam Mariama Buso noo bokk lépp. Kon day mel ni la waykat ba doon wax de, ndayam di baayam, baayamay nijaayam. Foofu mu feeñe mooy dafa feeñe ci diggante ab jant ak weer. Jant bi mooy Cheikhul Xadim, weer wi mooy soxna Awa Buso. Waaye moom sëñ Fallu nag mooy géej mbambulaan. Loolu defe naa boo demee ci waxi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari andi na loolu. Yabnul xadimi lasi yudaa bi fadilina maa naala fadluka la unsa wala dakar, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tasal biha fikar, laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tazdaxiru. Kon dafa sosoo ci diggante jant ak weer, jant bi di sëñ Tuuba Xadim Rasul, weer wi di soxna Awa Buso. Loolu la sëñ Moussa Ka wax: allahu sul fadlul azim, ku mu jox ngëneel deefi la yéem. Fadilu mooy fadlul xamim, turóom wa doy na xarnu bi, mooy doomi shamsun wa qamar, Mbakkeeg Buso bi duñ ko jar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi. Sëñ Fallu mooy koo xam ne ab shérif la, nga xam ne shérif la ci umman wa abba, am sharafa gu sax. Boo toppee silsilaam daf lay delloo ca Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii saxal na ñoom ay shérif lañ. Defe naa sëñ bi am na ku mu ko mas a wax ci mag ñi, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Maxtar Bintu Lo mas na ko wax ne ko sëñ bi de mas na may wax ak moom ba yàgg ñu tudd ñenn ci gàddinaar yi alimo li nal la, sëñ bi ne ko ñooñu suñuy bokk lañu. Kon day saxal rek wane loolu. Sëñ bi it saxal ak sërifam lu wóor la, ndax defe naa keroog bi ko góornóor bëggee nuyu ci Ndar pour jox sëñ Tuubaa loxo, sëñ bi dafa téye loxoom ne ko misli min ashurafa la yusallimuna mislaka min al kilab, ku mel ni man bokk ci surafa yi du nuyu xaj bu mel ni yow. Kon loolu day gën a dëgër loolu. Loolu it boo ko toppee ni nga koy xamee mooy Sëriñ Fallu dafa feeñe ci askan wu sell bi ma la wax léegi. Boo xoolee tey néegu soxna Jaaratullahi mooy néegam, ndax sëñ bu soobee tax boo demee ci sëñ bi it noonu lay delloo si waat ci moom. Kon boo xooloon tey ci askanu sëñ bi, boo ko doon topp ne Sëriñ Tuuba, ne sëñ Mor Anta Sali ba wëri noonu, mooy boo ne Sëriñ Fallu no soxna Aw Buso, da ngay ñëw sëñ Buso bi da ngay dellu si waat. Kon lépp day nekk benn béréb. Muy koo xam ne soxna Awa Buso nag, li tax ma wax la ne dafa nekk silsila bu dafa nekk ci sarafa. Soxna Awa Buso doomi soxna am sëñ Ahmadou Buso la, muy doomi Ahmadou Matabara, Ahmad Matabara may doomi Ahmad Aliyu bun Osman.
Bun Ibrahima bun Ismaila bun Zakariya ibnu Ismaila Suleymaan ibnu Alxasan bun Ibrahim bun Abdullahi bun Haruna bun Muhammad bun Abdul Fatah bun Muhammad bun Ali Bakri bun Muhammad bun Abi Bakrin bun Aliyin bun Muhammad bun Ali bun Hasan bun Muhammad Abdul Qadir bun Musa bun Yahya Zahidin bun Daawuda bun Musa Jawani bun Abdullahi al Mahdi bun Sayidina Hasan bun Sayidatina Fatima bint Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy càllal ak Serigne Fadilu. Boo ko toppee tàmbalee ko ci soxna Awa Buso mi nga xam ne mooy way juróom, day dem ba ca Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu mooy ak càllalaam, foofu la feeñe, foofu la bokk. Ndayam di baayam, baayam ni la woykat bi xam sarifun bun sarifun sarifun bun sarifun tuuma jubluwu la. Kon dafa set ci lépp, nekk sharif bu sell moom Serigne Fadilu. Kon surtout Rasulullahi la moom Serigne Fallu. Waaye bi mu feeñee ci way jur yu sell yooyu, suñ borom da ko tànnalaat mu feeñ ci dëkk bu sell, feer ci weer bu sell, feeñ ci bis bu sell. Dëkk bu sell bi mu feeñ mooy Daaru Salaam. Boo ko xoolee da nga ko fekk ci alquran. Daaru Salaam it dëkk la boo xam ne sëriñ bi ko sancaloon boppam ci Desasin di 1304, def fa ñaari at, bàyyi dëkk boobu ñëw Touba. Sëñ Fallu ca la feeñee jamono muy Daaru Salaam. Boo demee ci Duwaawul Kabir, sëñ bi day wax ne li tax Touba ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yi mooy tànn gi ma ko Yàlla tànnal, nga xam ne ndigalul Yàlla la am ci sanc Touba ak Daaru Salaam. Waaye mu ne Daaru Salaam ak Touba it li tax ñu gënal ma sellug yéene li ma ko sance te mooy jaamu Yàlla. Daal na delluwul ci cosaan yu njëkk yi nag, sancuma ko woon ngir sàmm wala yaxantu wala nangam ak nangam, waaye dama ko sancoon ngir jaamu Yàlla. Da ca yar borom di nga rabbi biha min al wara maa laa yuad yaa xayra man rabba wa xayra man waad. Dëkk boobu di Daaru Salaam it ba mu ca feeñee dafa feeñ ci bis yi gën, muy bisub aljumaa, sayyidul ayaam yawmul jumaa. Kon bis bi gën ci bis yi ci la sëñ Fallu feeñ, muy yowmal jumaa. Waaye feeñ ci weer wi nga xam ne moom dafa bokk ci rajab, muy rajab bokk ci ashurul hurum. Bushra lana qad ataana al juudu wal karam lama ataanal, bushra lana qad ataana al juudu wal karam lama stahallat alayna ashurul hurum. Nga xam ne kon ci al ashurul xurum ci la bokk, muy rajab, rajabul fard, di weer woo xam ne ci la sunu boroom defoon kiimaan gu réy googu muy yéege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir won ko nag lenn ci ay ayatam te benn yonente mësu ko am. Nga xam ne it subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla, mu nekk loo xam ne doyoon na événement waxtaanee ko. Kon 27 fan ci weer woowu ci la sëñ Fallu feeñ, feeñ bisub ajjuma, feeñ dëkk bu tudd Daaru Salaam. Waaye ba mu feeñee am lu mu correspondant, muy waxtu wi mu feeñ at moomu moo taseeg at mi sëñ bi sañ ci Tuuba. Loolu it am na ko ko doon way ca ama wasasin la feeñ fa Tuuba. Am na ñu naan Daaru Salaam la booba, ca mooma at la mbër ma génn daaru di sañ ci Tuuba ñëppi waaru. Kon day mel ni it dajawaat na tey, muy daje gi mooy moo tasanteeg sëñ bi di sañ ci dëkkam bii di Tuubal Maxrusa. Bokk na ci ngëneel yooyu bi mu feeñee it te njëgal sëñ bi ne ko gan feeñ na, dafa joxe ndigalul na woor. Nga xam ne sëñ Fallu moom dafa ëndaale koor, kon buñ ko nampal te buñ ko jox toqantal. Waaw, ci bis bi nga xam ne bis bi gis nga ko ni mel, moom dafa ëndaale, nga xam ne bis bi woor li ci ne ci ngëneeli woor bis bi, moom bi mu ñëwee rek feeñ jamono, sëñ Tuubaa li mu joxe ndigal mooy gan googu di ganu soxna Awa Buso gi, buñ ko nampal, buñ ko jox toqantal. Nga xam ne kon moom dafa feeñ rek sóobu ci al ibadatu. Kon li tax mu feeñ rek tàmbali lool. Sëñ bi it tànnal ko aw tur, muy kan? Tudde ko yonent bi alayhi salaatu salaam, Muhammadu. Waaye alfadilu nag kinaaya la ci moom, muy dàkkantala ba. Te loolu mel na ni sëñ bi waxoon na ci ne ca ñam joxoon ndigal ñu dem di ko taxawu ji, waxoon na ne buñ ko tuddee, bu ñu demee ba jamono sangam, bu ñu xoolee ci asamaan si danañu gis aw dàkkantalam. Loolu nga xam ne ci lu wóor a wóor am na ci ñooñ waxtu wi ñu tudd Sëriñ Fadilu, bi ñu tuddee Muhammadul Alfadilu jooju, wax nañu ne am na ñoo xam ne bu ñu xoolee ci asamaan si gis nañ ñu bind ci lu mel ni datti garab yoo xam ne Alfadilu, Alfadilu la.
Suñ borom defal kashfu, ñëpp mën a jàkkaarloog lool. Kon daal day mel ni Serigne Fadilou, luñ ci mën a andi ci tàmbali dara mooy lii ma ci tudd ak fi mu jaar, fi mu feeñe, muy Daaru Salaam, ci ñaari way juru sell yi nga xam ne muy jantub jamono di Cheikhul Khadim, waaye soxna Awa Bousso mu baax mi nga xam ne moom it taxawaay bi mu am ak melokaan bi mu nekkoon. Ndax soxna Awa Bousso moomu di way juram dafa am taxawaay bu rëy ci kër Serigne Touba. Ndax taxawaay bu rëy soxna Awa Bousso mooy dafa waxoon sëriñ bi na ko: dama bëgg lu fi góor di am ma am ko fi, maanaam cër bu fi góor di am ma am ko fi, moom soxna Awa Bousso. Waaye liggéey ba am cër boobu, liggéey ba am cër bu fi jigéen di am mu am ko ba noppi, sàkkoo liggéey am cër bu fi góor di am mu am ko, ba am cërub góor am cërub jigéen. Ba sëñ Tuubaa waxoon ne yowmal xiyaama lu ma mën ci góor, soxna Awa Bousso dana ko mën ci jigéen. Kon taxawaay la. Waaye loolu lu tax mooy li mu làmboo. Gis nga bi mu ñëwee Touba, soxna Awa dafa waxoon ne moom de ndigal li mu fas yéene saxoo mooy ginnaaw sëñ Touba alxuraan moo nekkoon ab toolam. Ñiy jàng alxuraan ci daaray kaamil Sëriñ Touba ji, aljumaa ju jot ak altine ju jot maa leen warlu toggal leen ab laax. Waaye laax boobu nag ma di togg ba fekk ma koy fekki du ma ko bàyyi, bu ko nangoon a sax ba mu ko tàmbalee ba bis bi mu fi bàyyi ko togg na laax boobu. Waaye dane woon lan moo ci yéeneem mooy fasaale ci képp ku sukk jébbulu mu nekk sa njëggal, nekk sa njot. Nga xam loolu la doon def. Taxawaay boobu mu amoon it, xam ngeen ne soxna Awa, sëñ bi nit daana tawat, sëñ bi ñaanal ko, waaye nit daana, sëñ bi daana yabal nit ci soxna Awa Bousso ngir ni meloon. Waaye xoolal beneen taxawaay, keroog bi soxna Fati, keroog bi soxna Aminata Lo génne àdduna, way juru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara, ngir demal Serigne Touba, ngir xam ne booba sëñ bi moo sakku ku ko demal, soxna Aminata Lo dem. Waaye position ban la soxna Awa Bousso taxawee mooy soxna Awa Bousso dafa boole taxawu di nampal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye di nampal soxna Mariama Kunta. Nga xam ne ñaar ñëpp la boole woon taxawu ginnaaw soxna Aminata Lo. Nga xam ne taxawaay boobu mu taxawoon rek wane woon na aw melokaan ci wuuf njaboot gi. Kon nday ju baax ju am melokaan bu dee kee nag di daam fa kullu matxin baliixin xiila fi rajulin fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajul. Doy na sëkk ci sëñ Tuubaa, bu ne sëñ Tuubaa rek melokaan woowu la. Kon daal loolu mënees na ko indi ci xam le tuuti ci sëñ Fallu.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ko ci ak bokk ak càllala gi nga xamante ni Cheikh Mamadou Fadal am na ko. Waaye dugg nga itam bu baax a baax ci identifier kan mooy Cheikh Mamadou Fadal ci ay waajuram, waaye itam ci li ñuy wax lieu de naissance, waaye itam ak circonstance bi nga xamante ni moom la tombeek muy 27 ci weeru rajab, tolloog xew-xew bu mag a mag ci lislaam. Waaye itam manees naa wax ne Cheikh Mamadou Fadal ak sancub Touba maase nañu di événement yoo xamante ni benn bu ci nekk rek yóbbu na ab dayo bu mag a mag Cheikh Mamadou Fadal. Mu mel ni ki itam loolu ay ngëneel la yu bëri yoo xam ne Cheikh Mamadou Fadal bu yemoon ci benn rek daanaka mu doy sëkk, waaye mu làmb loolu lépp boole ko teewul nag mu am wàccaay yoo xamante ni waajale nañ ko ko. Xam naa balaa ñu ñëw ci wàccaay rek dañuy jox soxna Mame Bousso Fall moom itam mu ñëw ci laaj bi nga xam ne moom moo ci topp jëmale ko ci sëñ Gana. Bismillah soxna Mame Bousso.
Jaajëfal nañ la bu baax sëñ Abdou Lahad ci laaj yu am solo yooyu. Serigne Gana, ginnaaw bi nga xam ne génn nañ ci portale Serigne Fallou, maanaam ak càllaleem ci leeral yu am solo yooyu, bi ko sunu borom tànnalee ay waajuri sell, moom Cheikh Mouhamadul Fadel fan la jot a jaar ci am njàngam ak tarbiyaam?
Jërëjëf soxna Mame Bousso. Waaw, sëñ Fadilou, sëriñ bee ko dalal jàng mook Cheikh Mamadul Moustapha. Sëñ bee leen dalale fii ci Daaru Rahman, fi ñuy wax Daaru Naar, ñu ko sëriñ Chouaïb, fi la leen sëñ Tuubaa dalale jàng, muy Cheikh Mamadul Fadel ak Cheikh Mamadul Moustapha. Sëñ bee leen dalal jëkk muy dem ci géej gi. Bi mu leen dalalee ba noppi nag, sëñ Fallu comme moom la ñuy waxtaane, sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alquran. Sëñ Daama jàngal Cheikh Modou Fadal lu mu wax mu mokkal, noonu ko Cheikh Amadou Kane di waxee. Waaye mu jàng xam-xam ci maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti, jàng na fa li ñuy wax ilmu tafsir it jàng na ko ci maam borom Sam, maam Mor Jaara. Jànge na it ci Serigne Mbacke Bousso, Radiyallahu taala anhu. Loolu yi defe naa bu ñu demee ci Nuzhatu Nadim danañu fekk Abdullah Abdurahman al Alawi, defe naa andi na loolu fi sëñ Fallu jaar ci mbirum njàngam ak gaaw a dégg maanaam li muy jàng, nga xam ne bu ñu ko jàngalee leçon tey sax, ci dégg gi mu dégg leçon tey bi, comprendre gi mu ko comprendre, fahmu bi mu am, ci lay xamee leçon bi war a ñëw suba. Moom sëñ Fallu nga xam ne tey bindub tayam moo koy jàngal bindub ëllëgam ngir teel a mën a dégg loolu. Defe naa al Alawi wax na ko, dafa wax ne: razaqul ila fahman wa daka ahaddu min sayfin wa adaw min daka bi fahmihi yaqulu man yadri law iktafa kafaahu an maqrihi yaqaalu man yaqrihu annahu qad dara qabla alqiraati allati kaana xara qad axasa alquran fi thamani an il imami abidurrahmani wa ba'da alshagala bil ulumi faxtaata bil mantuqi wal mafhum hasala ilma ammihi alfahima bahrul ulum Cheikh Ibrahima. Loolu Abdourahman al Alawi moo ko wax ca Nuzhatu Nadim. Kon day mel nee na Yàlla moo ko teeloon a dénk ak ñaw boo xam ne moo gën a ñaw sax ñaw kal jaas yi, ci teel a comprendre lépp luñ ko jàngal. Moom sëñ Fall nga xam dana doy ci boo ko jàngalee bindub tayam, bindub tayam dana tax mu mën a dégg bopp ëllëgam. Waaye xat axata alquran fi thamani an al imami Abdurahman yi, nga xam ne 8 atam jàpp 7 atam ci la jël alquran ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Ginnaaw ba mu yitte woo xam-xam nag, nga xam ne mboolem xam-xam yépp daf cee teel a géeju, waaye jaar ca jëlit géej ca géeju xam-xam googee di Maam Thierno Birahim. Moo tax daana wax ne sunu baay Thierno daf noo jàngal ba ne ar mu yarnu ba ñu nër. Kon wan nañu fi mu jaar ci am njàng. Sëñ Mamoor Jaara borom Saam moom it jàngal ko ilmu tafsir, nga xam daana wax ne ku dul ki wàcce alquran ak ci ki mu ko wàcce ak ki ma ko jàngal maa la ko gën a dégg alquranul karim, ngir dégg koo xam ne sëñ Fallu déggoon na ko alquranul karim, ngir xam ko bu baax a baax. Kon sëñ foofu la jaar, sëñ bee ko jàngal ak ñii ma la tudd. Waaye yemu ca, sëñ bi tërbiye gi li ci jiitu mooy maam Thierno, ndax dégg nga li mu wax, suñu baay Thierno dañoo jàngal ba ne ar mu yarnu ba ne nër. Ginnaaw bi fi bi ñu tollee ci ñu war leen a tërbiye, ñu war koo tërbiye, sëñ baa ngi ci géej gi. Jamono boobu sëñ baa ngi ci géej gi. Kon maam Thierno la sëñ bi batale woon njaboot gi, borom daaru taxawee ko. Bi sëñ bi ñëwee it, ba sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar, sëñ Fallu dafa demaat gànnaar, sëñ bi tërbiyaalaat ko boppam ca gànnaar, nga xam ne bokk na ca ñi nga xam ne daana tëdd ci fu wow, yool yi ak god yi ak fel yi yiy matte di leen matt, ñuy tërbiyee di wut taxawaay bi. Sëñ bi tërbiyaa na ko gànnaar tërbiye gu metti, nga xam ne daanañ xëy suba ba ngoon nga bu pet la ñuy am wala kolkoru cere. Gànnaar nekkoon béréb bu tal, ñuy dëng-dëngi guddeeg bëccëg di dang-dangi, amuñu béréb bu tëddukaay. Gànnaar googu 4 ati gànnaar yooyu yëpp sëñ bi la taxoon, sëñ bi di ko tërbiyee ba noppi mu jël nag xam-xam ya. Waaye yëmut ca gànnaar, bi sëñ bi ñëwee ci yéen it dafa continué waat ak tërbiyam, nga xam ne foofee ca ci yéen sëñ bi da leen doon tërbiye, nga xam ne bokk na ci ñi ko daan bindal jege ko moom sëñ Cheikh Amadou Fadal. Nga xam ne état bi gën a jafe, gën a metti ci ak tërbiye bokk na ci muy gànnaar ak Ceyeen. Te gànnaar ak Ceyeen bu ci nekk sëñ Fallu tërbiyaa na ko Sëriñ Tuubaa tërbiya ma. Kon ndekki moom melokaan woowu foofu li koy gën a saxal mooy bi mu nekkee Ceyeen, foofu la sëñ bi joxe woon ndigalul nag kon soobu ci yoon wii mu nekk. Yoon wi mu nekk defe naa fa la wooyee woon Cheikh Massamba, wooyee fa Maam Thierno, wooyee fa sëñ Fadilu, sëñ Mor Roqaye Bousso ak Cheikh Mamadou Moustapha, xamal leen ne du ma way juru kenn, bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Li fi man day jaay, te li koy jënd mooy ak taalibe. Kon mooy joxe sa bopp, soobuwaat yoonu tërbiye boobu. Xam nga loolu sëñ loolu waykat bi na daan aw yoonu lam di muridun saadixu see ci Serigne Touba ba mel ni sukkar su tab bi am ndox naat ba mel ni ab dër. Moom kon bi mu sooboo rek dafa daal di jël nag yoonu tërbiye, jël yoonu Cheikh Ibrahima Fall.
Foofu itam daa mel ne sëñ Gana doguma la, foofu la futteekoo nag. Xam na ne li fi Sëriñ Tuubaa da ngay jaayante ngir nga mën cee jot. Mu waxoon sax waxam ju siiw jooje: bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay ahsa bi xarqil aada. Mel na ni foofu la tàmbalee. Ku teel a xam Sëriñ Tuubaa la, teel a xam ne ku ñuy liggéeyal la, teel a xam ne tam ku ñuy xidmaal la, ku ñuy bëgg la, waaye itam ku ñuy addiyal la.
Ba tax na diggam ak Serigne Touba ci liggéeyal ko, waaye ci bëgg ko, waaye itam ci xidmaal ko. Loolu xam naa bëgg nañ ko duggaatal ñu foofu tam bu baax a baax.
Incha Allah.
Ci nekk gi mu nekk muridun saadix.
Waaw, loolu sëñ Fallu, xam nga bi sëñ bi waxee loolu ak yim am ci sëñ bi yëpp ak ni mu ko jegee ci bokk, dafa jaay lépp. Moo tax sëñ bi mas naa ko ñu wax sëñ Saxin Mbakke. Sëñ bi ne ko Mouhamadou Fadal jaaxalu la? Mu ne ma ah kay, jaaxal na ma kay. Mu ne ko bala ngaa yéemu da ngay xam li mu def.
Ndeysaan.
Mu laaj ko lu mu def, mu ne ko daa amul lu may lenn, jaay ko, mooy ak njureel rek la am, jaay ko, jënd ko ak taalibe bi. Loolu da ko def, jaay ko. Nga xam ne bi sëñ bi waxee loolu dafa jaay ak njureelam. Yaa ayu cheikhu nafisil murtaja, yaa fatihan ma kaana qablu murtaja, bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum li kay oxza bi xarqi aada wa ba'da ma starituha minni fa ni ahdituha lakum bi xeyri man ni. Xam loolu rek doyoon na kon ci wane taalib. Yow sang bu gànjarew bi, yow ku foor ki, yow mi nga xam ne yaa yaakaaru, yow mi nga xam ne lépp lu tëju woon tijji nga ko, bis ni ki tey daal jaay naa mbooleem loo xam ne ak njureel la woon gu dox sama diggante yow man Mouhamadul Fadal, jënde ko nag ak taalibe. Bi nga ko jëndee ba mu lew ma domm nag, ba nga xam ne maa ko moomal sama bopp it nag, ku jënd ba mu jar yaa ko moom, waaye nag jël naa njureel googu yépp man jaay ko jënde ko ak taalibe. Kon léegi amatul yitte ci njureel gi, amatul yitte gi ci bokk gi. Léegi lim am nag mooy jaay lim bokk ak Serigne Touba lépp, jënde ko ak taalibe. Xam ne liy jëriñ nit ki ci sëriñ bi mooy joxe sa bopp mu def lool. Waaye ba mu ko defee defu ko ci wax ko rek, waaye da koo def nag ci jëf. Nga xam ne lu ab taalibe di defal ab sëriñam ngir am ngërëm, Sëriñ Fadilu defal na ko Sëriñ Touba. Lu ab taalibe di jëf rek ngir lamboo ngërëm, Sëñ Fallu def na ko. Loolu ni ñu koy xamee mooy dafa jaay léppam jënde ko am ngërëmul Sëriñ Touba, di ko tagg ci ay guddeem, di ko tagg ci ay bëccëgam, waaye di ko jëfal nag. Nga xam ne léppam da koo jëme ci liggéeyal ko ci ay guddeem ak ci bëccëgam. Tey dañuy wax ne koo xam ne 28 kaamil bind na ko ci loxo boppam, bindal ko Cheikhul Khadim. Defe naa tool booy bayal Sëñ Tuubaa nag, bu ci mel ni alxuraan amul, bu ko gënal amul, waxuma bu ko jege sax, ndax bu suuri kitaabullah, sëñ bi alxuraan mooy léppam, alxuraan mooy léppam. Quraanu xifzi wa kanzi abada bihi uzaxsihul ada ay subada. Alxuraan bu fekkoon ne tey dañu naan sëñ bi dafa jëm ci ab dëkk, jàpp ne silmaxaloog yu gisul njàccaar jëpp jox ab tuma mooy alxuraan. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaidil basiri muayni. Kon bu fekkoon ne da ko bindal 28 kaamil rek, amul ku mën a gën a dab sëñ Fallu ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, ndax alxuraan la bëggoon.
Wax nañ ne bi mu ñibbisee ci tukkeem bi, di ko jox ab lu muy liggéey.
Waaw.
Alxuraan la jël ko njëkk a jox.
Alxuraan ab yóbbalam. Loolu bu amoon mu doy sëkk, waaye da caa boole lu mu am jox ko sëriñ bi. Digganteem, ndax buñ nee murid saadi xam ñeenti ponk yi sëñ Tuubaa ne mooy tënk ak murid, làmbal bu la neex xool ko ci sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa moo ne sifatu sadiqil muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidq fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaali amri ay si warat wa maa salbu tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi batilin alayhi fi ma raw wa maa salabil ixtiyaar lu zannihi bila inkaar. Bi ci jëkk muy cofeel. Cofeel googu nga xam ne moo jëkk ci bu doon ay sart la, kenn gi jëkk a yanu ak murit muy cofeel, sëñ Fallu kenn jotu ko ci. Lu tax dana jotu ko ci? Sëñ Tuubaa dafa wax ne man de bëgg gi ma bëgg yonent bi far na ci sama xol, bëgg doom, bëgg alal, bëgg lépp, nga xam ne fàtte naa lu mën a doon, bu doon ay naari góor ak wurus ak bi man bi xobbihi nasitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala, lu ci nekk waxee na ko noonu. Waaye sëñ Fallu it noonu sëñ bi def ci dimension boo ne boo lambee biir xolam doo ci fekk kenn ku muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Fallu it loolu la wax, nee na biir xolam man xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwa, man it daal sama xol bi awma lu ma ci doyloo wala lu may bëgg, lu may jàpp lu dul bëgg sëñ Tuubaa. Nga xam ne saf ko duma ay dox bil xadim fardan araahu. Kon léegi amatul sago ci bëgg googu mu bëgg sëñ Tuubaa ci melokaan woowu. Kon bi mu jaayante loolu yëmu ca, mu boole ca melokaanu murit koy mooy imsaalu amri ay si warat, foo dégg ndigal jóg. Ba muy nekk gànnaar di metti lu sëñ bi mas a joxañ, ba ñu nekk Ceyeen lu sëñ bi mas a joxañ, bi sëñ bi ñëwee njaareem it sëñ Fallu njaareem, ba sëñ bi jox leen ndigal ñu dellu siwaat. Kon imsaalu am ndigal muy sanc ci ñu sanc Ndindi, Sanc Xusnal Maab, Daarul Xadiim, dëkk yooyu sëñ bi joxe woon ndigal ñu sanc ko. Sëñ Fallu moom it sanc Ndindi ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Waaye bu sancee Ndindi it ci ndigalul sëriñ bi, dëkkalu daraam waxtu wu ne ay ndawam ak yónneem du dakk ci sëñ bi ngir lan? Di sakku lu ko sëñ bi sant ngir mu di ko jëfal. Ndax xam na ne lim jaay da ko teg ci condition, dama bëgg a xotti baax. Waaw, waaye bi nga ko jëndee ba noppi it nag, ba moom moom ko ba téye njëg gi, maa ko moom, joxaat naa la ko addee ba xëyril mel ni nag nekkuma di ci regretter dara wala ma ci réccu leen, dama ci ànd ak fierté, xol bu féex ci jaay gi ma jaay sama njureel gi nga ma jur jënde ko. Moo tax moo xam loolu Sëriñ Saxiin Mbàkke, Sëñ Tuubaa waxoon ko loolu. Sëñ Fallu nag loolu bu mu amee kon mu taxaw ci di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bokk na ca ci melokaanu murit cofeelam googu, lii xew tey jamono ñu naan kennal Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa kenn la, ba ko Sëñ Fallu di wax yaa raa iman misla cheikh yi mahlan wala sa tara, loolu ba des na ko jéggi ci kennal Sëñ Tuubaa. Yow miy sàkku di wër ci àdduna ku mel ni Sëñ Tuubaa, man nga def ndànk, parce que lu yàgg-yàgg fa la sa tara doo gis ku mel ni Sëñ Tuubaa. Daal di wax ne mooy koo xam ne doo ko gis mukk lu dul ak tëy ngay gis ci moom, muy jekk ak wegu. Sëñ Fallu nga xam ne waxatuma la kon kiy wax waxul ci way juróom, léegi taalibe buy wax ci ab sëriñam la doon. Moom xool gi muy xool Sëñ Tuubaa ndeke Sëñ Fallu taqamtikoowul Sëñ Tuubaa way jur, waaye day taqamtikoo Sëñ Tuubaa ab sëriñam. Tax mu naan moom de ku tëy la woon koo xam ne ku ko mas na jàkk da nga ko bëgg a gisaat ngir nim mel, waaye ku wegoo la woon koo xam ne kenn mësu koo mën a ñaa, nga xam ne ak wegoo ko waroon wet gu ne. Daan na kooku daal bu ma la ko doon misaal sax dëgg dëgg ngeen nga bëgg koo xam, diine lislaam jii daal moo ko yeesal ba mel ne sax moo ko fi indi woon fan. Waaw, fadaha. Kon xam nga loolu fi la aw tagg mën a yem boo xam tey bu ne woon waxuñu doomi Sëñ Tuubaa ko wax, waaye ñu ne kii taalibe Sëñ Tuubaa ko wax, waaye buñ demee ba ci biir ñu door ne la doomi Sëñ Tuubaa la, boo bëggee gën a yéemu ci Sëriñ Tuubaa da ngay xam ne kon doy na sëkk ci yéemoo ci kii. Tëggee wu ko ci bari wurus, tëggee wu ko ci rafet nangam, waaye da ko tagg ci wegu ak diine lislaam. Loola ba mu amee it mu taxaw di liggéeyal sëñ bi. Bu nawet jotee bu ñu nee càpp ci tool yi mu ne càpp ci kaamil bi, bu mbay mi noppee kaamil bi noppi, mu boole mbay maag lépp jébal sëriñ bi, nga xam ne boole léppam jox sëriñ bi, nga xam ne amul dara lu muy xaar, léppam da ko jeexal ci Sëriñ Tuubaa. Bëgg googu mu bëgg Sëriñ Tuubaa ak taxaw googu mu taxaw, kon ñaareel boobu mooy jëfe ndigal. Ba ca topp mooy bàyyi diingat. Sëñ Fallu wóolu gi mu wóolu woon Sëriñ Tuubaa ak doyloo gi, ñeenti baat yi rek doyoon na. Sëñ Tuubaa dañ naan ko nikk, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawlis. Defe naa lu way di deng denge di ko sikki sàkk doo ko waxee noonu, ndax li nga jàppe noonu mën naa bañ a rëcc ci genn wet. Moo wax moo ne woon Sëñ Tuubaa dañ naan ko nikk, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawlis, nga xam ne moom amul fenn foo xam ne ak rëcc mën na caam. Loolu mooy doyloo gi mu ko doyloo. Bokk na ca ci bàyyee gi nga xam ne mosul am lenn lu muy sikk sàkka ci digganteem ak sëriñ bi, mooy lu ko Sëñ Tuubaa mas a joxoñ, nam ko ko joxoñe noonu la ko Sëñ Fallu jëfe, mës ta am sikki sàkk. Moo tax sëñ Jéeri waa daan sugu ku baax mas na ñëw njaareem, Sëñ Fallu ñëw nuyu si ko ak Cheikh Moustapha, mu am lu mu wax Cheikh Mahamadul Moustapha. Ginnaaw li ma la waxoon léegi dañuy waxtaane Sëñ Fallu, waaye mu ne Sëñ Fallu wax jii ma lay bëgg a wax nag yow Mouhamadul Fadal, sa bàyyi Sëñ Tuubaa sax mucc ci, maanaam génnu ci. Sëñ Jéeri waa daan dane Sëñ Fallu li ma lay bëgg a wax Sëñ Tuubaa sa bàyyi sax mucc ci, maanaam kenn génnu ci. Daan na ko ku ne war na laa liggéeyal yow Mouhamadul Fadal, bu la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal, yow nag Fallu dara warul la ci kenn. Loolu sëñ Jéeree ko waxoon sëñ Fallu ci njaareem, ku ne war na laa liggéeyal, bu la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal, yow nag Fallu kenn dara warul la ci kenn. Sëñ Jéeri waa daan sugu ma waxoon loolu sëñ Fallu, nga xam ne wax ju doy waar la joo xam ne melokaan wi ni mel. Fàggu googu mu doon fàggoo liggéeyal sëñ Tuubaa di ko waxtu waxtu ne, gis nga bi sëñ bi joxee ndigalu jumaa ji, dana ko Mouhamadul Fadal yow demal Tuubaa ne ca liggéey jumaa joojee, ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ca ba. Ndax na kon santaane bu njëkk ba ndigal, gis nga ndigal, ku dikk na la ca fekk, ku demit na la ca ba, mooy nekk ca rek. Mu sax ca loola, nekk ca melokaan woo mës na nangoo booleeg sëñ Tuubaa dara. Jaay gi du ko doy ba dafa egg ci wax ne moom Sëriñ Fadilu bugguta doon doom ji doon bàyyam, bugg la doon ab cheikh, li muy doon moom nekkul, moom mi ngi ci biir sëñ bi rek. Bokk na ci li ma gën a motivé ba tax jataay bii ma def ko ngir defal ko sëñ Fallu, dama ko déglu jooy mu wax ne moom sëñ Fallu wax ne sëñ Tuubaa moom rek lañ am, ki koy jot li moo ma gën a jooyloo dana Mouhamadou sëñ Mouhamadou Fadil Mbacké ne loolu nag moo ma am fu ma yóbbu, sëñ Tuubaa rek lañ am. Nga gis ne tey boo nekkoon ci dara kala ca labbali daf laa dimbale.
Loolu tax mu nekk ci digganteem ak Serigne Touba di ko doxee. Waaye noonu mu mel nag ci digganteem ak Serigne Touba it, loolu tax moo ko jural Serigne Touba gërëm ko ci yudul jeex. Nga xam ne tey sëñ Fallu mboolem maraaxil yi nga xam ne mooy béréb bi tërbiya yi Sëñ Touba yëpp, bu ci nekk ràngoo na fa ngërëm. Tey bu ne mag ña demoon Sarsara, inna lazina ila Sarsara xat xasadu, tuddal sëñ Fallu. Boo ne woon ña ma fekkoon ci yéen, tuddal sëñ Fallu. Boo nee Njaareem, tuddal sëñ Fallu. Ba noppi nag ariwaas boobu am na ci ñu bari ñoo xam ne ba ñu jiitoo sëñ Fallu dafee desaat di meneen sëñ Fallu moo xam ne daa neyaat ci ron doomi sëñ Touba di ko liggéeyal ba amaan ngërëmam. Doon sëñ Fallu mu am ngërëmul sëñ Touba, doon sëñ Fallu mu am ngërëmul doomi sëñ Touba, waaye doon sëñ Fallu mu am ngërëm yi bokki sëñ Touba, am sëñ Fallu mu am ngërëm yi magi sëñ Touba yi. Maanaam sëñ Fallu dafa amul benn béréb bu mu amul dara amul. Maanaam sëñ Fallu, maanaam li yéeme mooy sëñ Fallu daa doon sëñ Fallu, sëñ Touba di bàyyam. Moo xam ne bàyyi gi neex na, waaye am na lu ne ci sëñ bi loolu ak njureel du ko maye, mu jaay. Duweetu ko, muy xool ku ne loo yor mu mucc. Moo war a boo dikkee ci biir ëttam fekk fa Cheikh Ibrahima Fall, fekk fa sëñ Modou Xabban, fekk fa sëñ Modou Mam, fekk fa sëñ Ahmadou Sakhir. Ku sëñ Tuubaa compal dara ku ne sa comp boobu la sëñ Fallu mënta bàyyi, faaw mu amaat ca ba am comp boppam.
Loolu day wane ne xam naa bëgg gi mu bëgg Serigne Touba tax na mu bëgg lépp loo xamante ni taq na ci sëriñ bi, comme ni ko sëñ Gana waxee léegi. Ñu tàmbalee ko ci waxtaane portale Cheikh Amadou Fadal. Mbokk yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bii di Rafah TV, ñu ànd ko ak Bichri TV, ngeen ñu suivre en direct. Di sant gan ñi nga xamante ni teew nañu fi léegi, du ñàkk danañ am seen i tur. Waaye di leen sant yéen itam ci ànd bi. Xam naa ne ñi ngi ànd ak waxtaan wi soxna Mame Bousso Fall ca Rafah TV. Waxtaane nañ ci xam-xamu Cheikh Amadou Fadal, ndax ku wax doomi Serigne Touba wax ne ku bëri xam-xam la. Loolu mën nañ caa doy seede dëgg rek wax ji nga xamante ni Serigne Maodo Touré waxoon na ko, waxoon ne ataytu ila Touba fa alfaytu sayida yudaahi rasulallahi bayna ashaabihi fa alfaytu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaaji nada wa xikma. Sëñ Maodo Touré nee na bi ma ñëwee Touba dama fay fekk waajoo xamante ni sëriñ boo xam ne dafay mel ne rasulillahi mu toog ci diggante ay saxaabaam. Ma fekk nag mu doon ñaari géej, géej yoo xamante ni genn gi géejug xikma la, gi ci des itam géejug tab la. Xam naa du ñàkk danañ ñëw ci biir waxtaan wi xikmatu Cheikh Ahmadal Fadal, ndax moom al murabbi bil xikm la. Lu ma sa wax rek daan na wax naan ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al murwa. Wax ji de li muy nuru nuru lu xoromu lépp lépp laaj loo ci laal rek dëgg lay doon, lu wér la, alxuraan lay doon itam. Waaye xikma wala juudam ak tabeem itam, kenn ku nekk xam na ne Sëñ Fàllu ku tabee la woon. Loolu ci biir waxtaan wi bu ñu ko waxtu yu mayee danañ ci ñëw. Xam naa dañuy dem ci soxna Mame Bousso Fall mi ñu ànd ak moom ci waxtaan wi. Moom itam du ñàkk am na tomb waxtaan mu bëgg Sëñ Gana ñëw ca. Kon soxna Mame Bousso, ñu teewlu la nga indi tomb bi ci topp.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Ahad, ci waxtaan bu am solo. Sëñ Gana, ñu ngi lay jaajëfal ci question bi ni nga ko développé. Macha Allah, am nañ ci lu kawe suñ njort. Ginnaaw portale bi ñu jóge ñëw ci am njàngam fi mu tarbiya woo, dañuy dugg rek ci xarbaaxi Cheikh Mouhamadul Fadel ci diggam ak boroomam, ba tax ñu naan ko boroom na am mu am, boroom do am do am. Foofu la ñu bëgg a xuus ak yow, Serigne Gana Messere.
Jërëjëf soxna Mame Bousso. Waaw, sëñ Fallu moom léppam xar baax la, waaye li ci gën a yéeme mooy li jiitu ci karaamay nit ku baax mooy sàmm. Fi de sëñ Fallu dafa jëfandikoo mayu Yàlla gi ko Yàlla may. Xam nga Yàlla dafa am ay kadoom di ko jox ay xejjam. Defe naa sunu borom dafa fonk waayam. Yonent bi ci xadisul xudsi lu suñu borom wax: man aadani waliyan faqad azantuhu bil harb. Ku ma noonul wenn waliyu rek déclaré naa la guerre. Te gaa yi Yàlla yooyu suñu borom dafa am lu mu leen di waajalal di leen ko jox. Waaye xoolal moom léppam day dellu ci suñu borom. Defe naa xasida googu nga doon li xayrika laa nasku ilaahal wara amra. Kooku ku ko wax fan la tawxiid, fi la tawxiid yam. Moom buñ ko dee jàmbat jaare ci moom, def tawasul ci moom, moom xam na ne benn borom moo am, mooy Yàlla, mu dellu ci moom. Bu dee tuub ay xasaayid la ci bind, bu dee leneen noonu la ci mel. Lu tax nag mu doonoon boroomu cër? Dafa am Ibnu Ata dafa wax ne man alzama nafsahu adaba sunna nawwara la qalbahu bi nuuril maarifa. Képp ku tegtaloo nangoo jëfee teggini sunna, Yàlla leeral sa xol ci leeru xam Yàlla dëgg-dëgg. Te amul menn maqaamu mu gën a rëy ci jaam bi mu xam boroomam. Te ab jaam bu saxee ca la ko boroomam digal, day mujj léegi amee ak boroomam léppam. Defe naa nitu àdduna tey bu ñu ne woon par exemple préfet nee na bu kenn génn, fan La décret bi préfet di wax jóge. Tey misaal, bu ñu nee couvre-feu nañ mbedd yi, bu kenn génn, ki di wax couvre-feu nañ bu du génn, mais ndaw yam yebal ñooy génn. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy Yàlla, nitu àdduna mënta am sañ-sañu bu yabalee ay ndawam ñu jëfal ko lu mu bëgg, te Yàlla mënta am xejj bu ko defal dara. Xam nga gëm Yàlla ak a jafe. Maanaam julli moom manees na ko dem ca jàkka, manees na di maye sa dara, aj Makka nga nekk labbayka nangam, waaye iman bil qadar loolu moo jafe. Te ab jaam lu mu tële day xam ne mënu ko. Te xoolal Sëñ Fallu, loo dégg ñu ne xar baax la ci moom, mu jëfe ko, xoolal jëf jënu mel. Bi ci jiitu bu dee faj aajo yi muy def, moo xam nit di ko wax ci ak wéradi wala nit di ko wax ci nangam, fan la tege. Defe naa am na ko wax ne yabnul qadimi alladi yudxa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala dakar. Loolu defe naa Almashari ma ko waxoon. Doomi Sëñ Tuubaa ji ñu wax Sëñ Fallu, ngëneel yi ko Yàlla jox amul menn xel mu mën a takk ngëneeli Sëñ Fallu di ko xam. Waaye da ngaa jiitu sa kem yëpp, sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusor biha fikaru. Am xel mënu koo takk, jiitu nga sa kem yëpp yow Sëñ Fallu. Kee wax ne nag yabnul xadimi alladi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatuhu. Amul kenn ko mas a jóge fi béréb am yitte ñëw ci Sëñ Fallu wax ko ko te Sëñ Fallu fajut sa yitte jooju. Xam nga wayu wolof fii dafa doy ci nim portalee Sëñ Fallu: du xotti satir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal, Fallu ganiyun. Maanaam lii Sëñ Tuubaa la ko doon. Fi ne way wii boo demee da ngay fekk moom la Sëñ Musaa Ka wax Sëñ Tuubaa: di jox aji laaj, dimbalay dëkkaaleem, du tooñ, ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, woo ku ko foñ, safoo ku ko soof, di neexal ku dul koy may boroomam. Maanaam xarfan bi xarfin. Moo tax kon am na ko ne ko waris sa sayq fi ilmin wa mahrifatin man sa lisi laa yuri fika warisuhu. Yow daal dëgg dëgg yaa donn Sëñ Tuubaa ci xam Yàlla, donn ko ci wilaayatu. Ana kan muy umpale donn gi nga donn Sëñ Tuubaa yow Sëñ Fallu? Da ko donn ci lépp loo xam ne nekkoon na ci melokaan. Loolu tax mu jubóog boroomam nag ba lépp lu mu wax suñu borom, suñu borom def. Doyloo Sëriñ Tuubaa ci lépp lu mu bëgg loola am. Misaal, dégg naa ko Sëñ Modou Bousso Dieng tey jii ci télévision wax mu ne Sëñ Fallu, Sëñ Tuubaa ko defaloon na ko, defal naa la, na am mu am, du am du am. Moo ne waxuma Sëñ Fallu, waaye Sëñ Modou ba mu ci yegg dana loolee tibb naa ci, defal leen ci yéen ñii. Xam nga loolu ko gën a yéeme amul, tibb naa ci. Kon lu fi nekk la, ndax na am mu am ak loolu moom defe naa fële bëriwu fa njëriñ, fii lay des, kenn du yóbbaale wu. Kon dafay nekk ba léegi. Na am mu am mooy juboo gim juboo ak boroomam. Looloo taxoon nag bu nit ñëwee am yaakaar, Sëñ Fallu mën ko fajal. Da ngay dégg ñu ne Sëñ Fallu waxloo na ku mënta wax ak doxloo na ku mënta dox ak may na diw, may na diw, may lu nekk Sëñ Fallu def na ko ci àdduna bi. Loolu li muy bari bari, li muy rëy rëy, tey seetlul, damay xool benn mbind tey, ma gis ku ñëw ne Sëñ Fallu, man de damaa rey nit ab tubaab, léegi nag dañ maa topp 30,000, am naa 10,000 yi, waaye dama amul 20,000, yow mii laa ko yaakaare. Wax ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu yëkkati 20,000 jox ba mu dem, mu ne waxul lu am, waaye kenn du dul yaakaari Sëñ Tuubaa di ñëw fii muy tase fi man. Léegi xoolal moom fa mu ko teg. Te Sëñ Tuubaa moom rajaa oon bi ta'allaq yura mu haqiqal ma yusol la yaakaari sëñ bi moom ko aju ci moom see ko tas. Mu nangoo assumé loolu, xajoo gi mu xajoo woon ñëpp, loolu doy na xar baax. Maanaam fi ne mën a toloore Sëñ Fallu, loolu doy. Maanaam bu ñu doon xool karaama, ñaan Yàlla mu doxloo mbëtt ak ñaan Yàlla mu waxloo, loolu lu doy waar la. Waaye xajoo gi Sëñ Fallu mënoo wax xajoo bang bangi nit ñi seeni sikk moo gënoon a jafe. Dafa am kilifa gu ko Sëñ Fallu ma sa wax ne ko dama bëgg nga gane si ma. Mu ne ko man damay ganuk sën, dama bari taq-taq. Sëñ Fallu ne ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Xoolal sëñ bi, xoolal wii melokaan. Damay ganuk sën, mu ne ko may ëttub géej. Xam nga kooku du bodde, du dagaase nit ñi, du leen dàq, dafa xajoo woon ñëpp. Boo ñëwee lu diis diig, géej moom lu ci diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na toneet yóbbu mu dem. Mu ne amul kenn ku mas a ñëw am yitte ñëw ci Sëñ Fallu te sa yitte jooju dalut. Waaye antal xalifatu fi sirrin wa fi alanin xarat bi kal ayni mi man am masaaxatahu. Ku bëtam ma sa xong ku ne boo ñëwee ci Sëñ Fallu sa bët weex, moo xam foo ba sa jóge Ak noo mën a jógee, lu la tax a ñëw, boo ñëwee sa bët nekk lu weex. Mu di koo xam ne lu ko mayoon loolu nag mooy sahidta fi daarati shawqan li xaaliqiha habdan lahu muxlisan dëban ibadatuhu. Da ngaa dëddu àdduna woon ko ginnaaw. Sëñ Fallu, loolu rek lu gën a doy waar. Sëñ Fallu ñaata la fayal nit ci ay bor? Defe naa 607 millions, defe naa fayal na ko jullit ñi lu mat 607 millions. Sëñ Fallu fay na ko ci ay bor. Ay 400 et quelque ci ay voiture sëñ Fallu maye na ko. Ay 800 nangam sëñ Fallu yóbbu na ko Makka. Te bi muy génn àdduna, 80,000 la fi bàyyi ak kër goo xam ne benn biram almet mën na ko jeexal, ba noppi tabax jumaa ju toll na ci penc bi. Sëñ bi xoolal lool, fayal jullit ñiy bor, yóbboo Makka, mayee wata, bàyyi fi 400 000. Nga xam ne am nay doomo, am ñu doon 16 000, am ñu doon gameel ak mbubb, am ñu doon xool jumaa ji. Benn pakk bu jege jumaa ji bu doomam doon amul. Marché Ocass ngi nii gënoon a jege, ñu koy dagg ni may am nañu kooko mas a may danaan ci àll ba la ma sànni. Tey marché Ocass lu leen sëñ Fallu daan wax, mas naa am ko sëñ Fallu daggal foofu marché Ocass, mu ne ma ne sëñ Fallu dama sànni ci àll ba. Mu ne ko muñal rek, bis dana ñëw nit yor million di ca bëgg benn mètre du ko am. Wala nit ñëw na la naa la tabaxal ba mu yegg nga dëkk ci kaw ma yor ci suuf. Defe naa loolu mooy baaje ba ko sëñ Fallu di wax. Defe naa marché Ocass ku fa yóbbu dal lay sànni. Xoolal loolu. Tey jii ay njabootam ñi ca gën a jege man nga ne ndaamaatu la ñu doon, te ñooñu ñu ci ëpp sëñ Abdou Lahad Mbacké moo toog ba yàgg mu ne njabootu sëñ Fallu gu ndaw gi gisuma leen, wutal leen ay dëkkuwaay. Loolu dana jege ay 78 wala nangam ak nangam. Nga xam ne wane loolu doy na sëkk xar baaxu sëñ Fallu mooy mën a jiite yëf yi ba noppi teg ci nag tabaxal sëñ Tuubaa jumaa ju toll ni mu ko tabaxal. Xar baax doy na ci nii jumaa ji mel fi ne ba nuy tukki waxtu ne dañ koy xolli defaraat. Sëñ Fallu ko waxoon fi ne jumaa ji du yegg mukk. Lu tax biir jumaa yi Tuubaa ji noppee bi ñuy wër barabu sëñ bi day wër naan Mbakke fii lañ toll, tollal la fi, buñ ko weesoo weesoo la ko loo jurut amul. Fekk jamono di fekk jumaa ji lépp doonut or wala doon jamaa rek des na, ndax fu jamono toll jumaa ji dana fi toll, ndax sëñ Fallu ko waxoon Mbakke fii lañ toll, tollal la fi, buñ ko weesoo weesala la ko, ndax loo jurut amut, loo jurut amut. Defe naa ca melokaan wu jëkk jumaa ja rek doyoon na ci jumaay Tuubaa mel noonu. Bi sëñ Abdu Lahat ñëwee it yokkaat dafa woon nañ sëñ Saliou ñëw dafa nañ Belaaji Baara ñëwee jàngale fa paawaas yi yoon ak def nangam defoon Cheikh Sidi Muxtaar ñëw na juróom-ñaari soro, kenn xalaatutoon loolu dana am leneen ak leen. Cheikh Mamadou ku ñëw rek fii lañ toll tollal lef, buñ ko weesoo weesal la ci loola moo la ci sóob. Mu ne ko nag melokaan woowu nga am, da ngaa dëddu àdduna won ko ginnaaw yow Serigne Fadilou, waaye nag da ngaa jiitu wa fuxta fi diini ahlil ASR ajmaahum, ñoom diine ñi nga jamonoon teel ñëpp yaa leen féete kaw yow Serigne Fallou. Te mosuloo dañ mukk nag di jox diine gaayatahu. Yow doo ko jox première partie, doo ko jox deuxième partie, mais fa mu yem, maanaam fa nga xam ne plafonné na, yow Sëñ Fallu moom ngay jox diine ak xam. Daal na ko yaay koo xam ne yow Serigne Fallu li tax nga man li nga man, wa man yakun xubbu mawlaahu tijaaratuhu yarbax lahu la dur ala tijaaratuhu. Bu nit ñi dee yaxantu naan maa ngi jaayee marché jaww beeg maa ngi wuti marchandise, yow nga jël yàlla def ko muy sa marchandise, doo perte. Li tax Sëñ Fallu woom le ba fu mu lamb daj, dafa jël yàlla, bëgg yàlla def ko muy marchandise am. Kaana laahu lahu. Sëñ Tuubaa nee na waxuma la yàlla, waaye rabiha suu tijaarin qad tajarra bi hubbi shafiin adaahal fajara. Yonent bi boo nee ko yàlla rek nungul ko, du doo perte. Waaye nag kii nag dane wa man yakun hubbu mawlaahu tijaaratuhu yarbax lahu llah dul ala tijaaratuhu. Moo tax mënta sooy lu mas a bëgg suñu borom fekk ko ci. Mu ne ko nag yow de sëñ Fallu, laa garwa in fuxta ashyaaqil bilaadi faqat walayta min dalika cheikhu makanatuhu. Yow boo rawee sëriñ jamono yi nga bokkal jamono yi, waaye loolu daal yéemewul. Lu tax sa bàyyi rawoon gaa ñi te fa mu nekkoon yaa fa ne? Ginnaaw siis bi benn la, sa bàyyi ji toogoon bu wàccee yaa ca toog. Kon ni sa bàyyi rawe woon ne nga rawe. Yaa fadilal fadli kam ardayta da watarin minkum wa kam qaada an suwi xaajatuhu. Bari waa na ko jàq tiit di jooy, ku faj yitteem yow sëñ Fall. Bari na ko jaaxle ñëw fi yow, ku faj yitteem yow sëñ Fall. Kon yaa doonoon fajkatu yitte yi, yaa doonoon ka daan dimbalee yow Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon sëñ Falloo ngi noonu doon koo xam ne it defe naa am na ci keneen koo xam ne mooy Ubayd Rabbi Sidi Jaaba Jaabi. Dafa am lu waxoon ba muy wax ba ci biir, dafa wax ne yaa cheikh yaa man lahu ilmu wa maarifa wa shahratun wa huwa fi lxislaani madkur laa zilta murshida si jahlin wa mu'tiya di xaajin yura wa huwa bi matlubi masrur. Yow sëñ Fall, xam-xam moom kenn du la ci natt, xam yàlla kenn du ci mel ni yow.
Ñaari melokaan yi, xam-xam ak xam Yàlla, ku la ci gën a siiw baa ko ci mel ni yow amut. Mosuloo daj mukk laa silta mursila di jahlin. Ku ma sa réer ba xamoo foo jëm, boo ñëwee ci sëñ Fallu mufti mu jubbanti la. Ñaata nit la sëñ Fallu jubbanti, teg leen ci aw yoon, waxaat leen diine, xam leen fañ jaar. Wa muxtiya di haajin, waaye saa yoo ngooree sa yitte ba ñëw fi moom mu fajal la ko. Am na kilifa gu baax, sëñ Ahmadou Bari nettaloo ko barki dem, nee na bu masaa ñëw ci sëñ Fallu, sëñ Tuubaa moo jur way juróom bu jigéen, waaye nee bu masaa ñëw ci sëñ Fallu, buñ ko bëggee tee dana bàyyi nañ jàmbur, yittee ma ko fenni. Nee bu ñëwee day yàng poos bi sëñ Fallu defal ko. Waaye li ko gën a yéem nag, am na bis boo xam ne bi mu ñëwee moo ko sëñ Modou Xabbaanum sëñ Fallu la fa dajeel la doomam, waaye dañ moo bokk benn piis bu mu leen joxandoo ñoom ñaar ba noppi boo leen doon yewee ndoo. Nga xam ne kon moom du parparloo, du am beneen melokaanu mel ne xar baax jooju nag. Sëñ Moussa Ka ku rëy wax la, dane ballu ban nu juumun biddiw sëfut weer, Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox reer. Alil fadlu mislun fala taxiisu ximaaran bi jawaadin fasaara isu. Na ngeen seere ne feeg jàngu leen siin ba Sëriñ Fadilu lay def Sëriñ Tuubaa. Xam nga daa jëkk ne bannu balla gépp ay biddiw leen, sëñ Fallu weer wi leen di jox leer. Daan na waaye bu leen di wër koo leen koy gam-gam leen, sëñ Fallu mu morom noo leen di fekk ay mbaam sëf ngeen koy dana lekk naari góor. Sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa. Ca biir wax ja nag day wax ba ca biir mu ne ko xawaarix yi Seex Fadilu ramoo jaam amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam. Te sëñ Fallu di ramoo nit amul ku ko am. Ci sëñ Fallu dégg ngay dégg ñu dencum néew ba noppi daan na sëñ Fallu na fi yebal. Ci sëñ Fallu ngay dégg barke sëñ Fallu nangam. Sëñ Fallu képp a mas a assuré wax ne waa kaw xam nañ Fallu, waa suuf xam nañ Fallu, malaaka yi ci bàmmeel xam nañ sagari Fallu. Ko ngi may jël boobu engagement amul. Kon loolu sëñ Moussa Ka wax ci Cheikh Ahmadou Fadal, loolu melokaan la woo xam ne day jàngale dayoo bi ko Yàlla jox ak melokaan wu lay woo mu am. Loolu moo tax ñi ko gën a jege loolu la ñuy bind ci moom. Moo tax boo bëggee sëñ Fallu fi ne cour de grand nga bokk. Xool sëñ Fallu daan nuroo sëñ Tuubaa yu bari. Sëñ Tuubaa dane xawa alladi yuhibbuni man taqaba wala yufaariqul xiyaara nuxba. Ku ma bëgg loo bëgg ngay am, du doo tàggoo gaa yu baax. Sëñ Fallu it man laa sa képp koo xam ne wéeru la ci moom te bëgg ko, lu mu lay jural? Man waddahu la sëñ Modou Mamoun Ñang, man waddahu wadda min al axyaari wa man jafa udda bil axyaari. Kon axyaar aksul axyaar, képp ku ko bëgg bokk ca gaaña, maanaam bëgg sëñ Fallu ndeke mooy baax. Waaye saa yoo ko noonu woon ko ginnaaw nag bokk ca safaan ba, wala iyaazu billah. Kon daal soxna Mame Bousso, loolu mën nañ ko coy déggee ci li nga wax, ndax mooy ay xar baaxam yoo xam ne loolu wax naa la ko léegi, waxtaanee nañ ko sëñ Fallu ci nu ne. Boo gisee tey ñu jël facette bi wane ne contexte jamono fi mu toll, amul solution bu gën a wér sëñ Fallu.
Mooy Mooy
seetal côté bu la neex. Amul azma bi, azma lañ dañu xam nga dañ ne azma ghidaiya wala iqtisadiya wala alamiya, mais azma xuliqiya bi moo gën a bon. Crise alimentaire beeg économique, crise mondiale bi, jikko yu yàqu yoo ko waral.
Te sëñ Sëñ Fallu di royukaay.
Mais développement mën tam jikko baaxul. Seen royukaay boo xam ne mën na ko andi.
Ci ab jullit waa baa sax ci ab murit.
Waaw.
Baa ci képp koo xamante ni humanité ñor na la, ndax ku dégg li nga xamante ni wax na ko fi ci xar baax yi nga xamante ni daanaka daan na ko faral la jëfandikoo tamit yu bëri lool. Ñu ngi ci sant bu baax a baax moom sëñ Gana Messere. Waaye di ñëwaat rek ba léegi ci laaj yi nga xamante ni noté woon nañ ko, fas yéene seq ko moom, muy relation bi nga xamante ni bu ràññeeku la digg ak Cheikh Ahmadou Fadal, waaye ak njaboot gi nga xamante ni ñoo doon Cheikh yi Cheikhul Khadim yi, waaye itam ak digganteeg Cheikh Ahmadou Fadal ak ñi nga xamante ni ñooy wali yi nga xam ne jamononteeg ñoom, ndax gis nañu ñu bëri ci ak njabootam ñu mel ne leen tuddee. Loolu bëggoon nañoo xam ban relation moo doxoon diggante Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Fadal ak wali yooyu nga xam ne ñoom la jamononteeg. Ba ci sax këri diine yi, gis nañ ko mel ni Cheikh Ibrahima Niass, gis nañ mu ànd ak moom ab nataal. Gis nañ ko mel ni Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, moom itam waa Tiwaawoon amoon nañu relation ak Cheikh Ahmadou Fadal. Loolu sëñ Gana, boo ñu doon xaymaal wàllu googu, relation bi nga xamante ni amoon na ko ak ñi ñi ci diine yi, lan nga ñu tegal foofu ci relation boobu noonu diggante Cheikh Ahmadou Fadal ak ñooñu ma tudd?
Xamaloo Cheikh Abdou Lahad li tax mu doy waar. Xam nga dafa am yéen jàngkat yi lu ñuy tuddee nazariya ak tatbiqiya, lu ñuy tuddee pratique ak Defe naa télé boo jàpp innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, mais buñ duggee ci saale yàqal.
théorie.
Bari na ko toog ci jataay yor micro, kenn mënta tàggale Tuuba ak béréb sangam, sëñ diw ak diw seen ñaari maama bokk nangam, buy dugg di fatu ah.
Gaa yi.
Gaa yi. Li tax sëñ Fallu nag mënoon a tax ñëpp nangu ko mooy sëñ Fallu mi ci nga gis gi, sëñ Fallu mi ci baraag
Menn mi la.
Mel na sëñ Fallu am. Sëñ Fallu mi nga fekk ci gis gi li mu la wax, boo duggee ci baraag bi sëñ Fallu nga fi fekk, moom nga fi fekk. Sëñ Fallu dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko donn ci mboolem makaarimul axlaaq.
Li tax mu mënoo woon ak ñëpp, ñeenti jikko yi Imaamu Junayd di waxoon ne kum daje fi yow faw Yàlla yëkkati la. Seetal jikko yooyu sëñ Fallu: alxelmu wa saxaa wa tawaadu wa xusnul xuluq. Looloo taxoon mën a ñëpp lewet, toroxlu, tabe, rafet jikko, te deful yàq jël gan. Sëñ Fallu li tax ma ne woon ak ñi daa tàmbalee ci fi mu bokk. Tey xoola biir yoonu murit, bu dee ñi jéem a jege, xoola ñi mu bokkal Serigne Touba, tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha. Doy na nga ne Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu def taawam bi ko jëkko wuutu muy sëñ Modou Bousso Dieng, kun ko duppee Cheikh Moustapha, Cheikh Mamadou Bachir, dama Cheikh Mamadou Lamine ba ci Cheikh Mamadou Mourtada. Ku mu bokkal sëñ Touba ku nekk jox na la la nga moom ci boppam. Loolu doon na doy mu wëlbatikuwaat ñi bokk Serigne Touba ñëpp, ñi mu bindul jëmee ci ñoom tagg leen baa mu martial leen néew na. Tàmbalee ko ci Maam Mor Jaara borom saam, tabaxal na ko jàkka ne mooy àllarbaam. Kon fay naar bi xoromam, jikko ju rafet ko waral. Boo demee ci Maam Thierno bi atatu ilal mahfay fi daaril muxti, te teewul ba muy wax borom saam mais di ko tagg doy na ci, egg na ci di wax ne barabu borom saam bii ñu ko denc mi ngi puukare woo barab yépp ci ëmb gi mu ëmb borom saam, li xam ne xatawa fa faqaar. Loolu doon na doy mag ñooñu ni meloon. Boo demoo tey xool Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, xool sëñ Fallu ni mu modeste. Lu mu waxoon, ñaar lay roy, mu ñu suuf ak taalibe ba Cheikh Ibrahima. Loolu reconnaissance la. Defe naa benn sëriñ bu naan damay roy sama taalibe bariwul ko koy wax. Koo xam ne bu la séenee raam, boo leen bokkee ndam du nangoo xéewlu, boo raxasoo du ko nangoo raxasoo, nga ne léegi ak taalibeem lay roy. Loolu lu ko waral mu ngir bëgg kële. Nga dikk ci biir kër Cheikh Ibrahima, kër bi ci kër sëñ Fallu, fekk fa Cheikh Ibrahima Fall, mu jël jumaa ji tuddee sorol bi Cheikh Ibrahima Fall. Loolu am njàngale la. Xam nga mën a julli mooy sëñ Tuubaa, waaye ku bëgg a jariñ ci mën a julli da ngay def li dawut julli mii. Loolu mooy problème, mooy jëfe ci jariñ nit. Noonu mu mel tey boo demee relation yi, tey boo demee si kër Cheikh Awa Balla da nga fekk Cheikh Awa Balla ci këram, kër sëñ Massamba Diop Sam boo demee fekk sëñ Modou Sam, Modou Massamba Diop Sam ci biir këram, boo demee kër sëñ Xabbaan, ma nga xam ne tey ëtt boo dugg ci biir ëtt yi wër kër sëñ Tuubaa yépp, biir doomi sëñ Tuubaa yi bi ñu jeexee ci ku ne mu jox la la nga moom, da ngay tabbi waat ci ëtt biir kër ñi wër kër sëñ Tuubaa yi, muy ñu bokk sëñ Maam Maara mën nga rek sëñ Mbàkke, sëñ Mor Sëñ, ñoo ñëpp joxaat leen cër yi, génn naan nag ñi bokkal lislaam bi kenn ku nekk am ab cër ci moom. Boo demee Tiwaawoon, cër boobu lañ ko joxoon ngir jikko ju mat jim doonoon, xam ne moom mooy njiitul jullit, mu mat amir, mat xalifa, taxawee ko fil ard. Loolu xam nga da ko incarné, doxee ko, xañoo nit ñi rek mooy li ma la wax, nangoo supporter seeni jafe-jafe. Boo demee tey Alaaji Ibrahima Niass, gis nga photo yi ubbitel jumaa yi Tuubaa gi, bi mu ubbi jumaa ji, noonu la meloon ak relation mbooleem kilifa yi ne ci réew mi yépp, kenn ku ne ëmbaloon na cofeel Cheikh Amadou Fadal. Lu waral mooy lu lislaam di ñëw tey, demal grande mosquée bu Dakar, taxawaayam, jëfam ba léegi bu ñuy génne ci archive kenn ku ci ëpp jëf amul. Amul. Te loola day lu fës ñu di ko génne, waaye kook lislaam ku ne noonu la sëñ Fallu doon taxaw. Ñii ma la wax ne yóbbu na leen Makka ñu toll ci juróom, maanaam ay 800 quelques personnes, boo ko seetee da nga ci fekk ñoo xam duñu ay murit, lislaam a ko ñoroon.
Ñaar itam alaaxa yoo xamante ni demoon na bay xaw a ñaaw, waaye sëñ Fallu moo intervenir.
Mooy xam nga sëñ Fallu dafa mën a defar. Li ma sëñ Ahmadou Badawi di nett li bis daa am ko ñëw ne ko diw de buy julli da koy yeexal lool, mooy da ko fonk bañ cee yàq dara, da koy fonk rek. Diw de buy julli da koy gaawto, mu ne day bañ dara rëcc ko ci rek. Maanaam sëñ diw de nee na dugg saxaar moom day yanuy bagage, mooy day bëgg mu ne cëpp na mott rek. Xoolal nanguwul ku yàq kenn fenn. Ah, xam nga mu duggee saxaar dama yenu samay bagage, sëñ Fallu nee na waaye bu ne cëpp na mott rek. Xam nga dafa nekk di xaari bagage, kenn du yàq nit fi moom. Waaye am na ñoo xam ne boo ne diw leen dañuy mu ne daa dof rek dugg ci saxaar gi, débat juddoo ca jeneen wax judd. Sëñ Fallu moom saa yoo ñëwee ngir nangam moo tax mu rafetoo woon ak ñëpp, moom sëñ Fadilu xajoo woon ak ñëpp. Relation boobu moo dem tey ba jàll. Tey defe naa ci biir njabootam da nga ci fekk Ahmadul Badawi, kan mooy Cheikh Ahmadul Badawi, da nga ci fekk Ahmadou Rafaa'i, kan mooy Cheikh Ahmadou Rahman Rafaa'i. Ah, boo Chérif Fantamadi tey xoola Guinée, li ngay xool mooy jotu. Te nag li ci gën a doy waar mooy cofeel gu sëñ Fallu amee loon nit ñi, cofeel gu ko ëpp la nit ñi amoon ci moom, yootu ko nga xam ne dafa nekkoon bàyyi ñëpp. Xoolal sëñ Fallu, mushkil li shakin bishirun li bakin, kenn mës ta tekki problème ñëw yenn ko kër sëñ Fallu ngooraat problème ba foofa lay fecc ko.
Kenn mës a yor rongoñ dugg kër sëñ Fallu te booy génn réew. Ñaata engagement la daan jël? Léegi-léegi nit def dara bu jaaxlee daan sëñ Fallu ko moom. Xam nga sëñ Fallu daawul wax def leen ci li ci yoon wax, daawul nu ngoo wax loolu lu ci yoon wax def leen ko. Loolu am na ñu arrangé wu. Sama classe gi yëpp na yoon def liggéeyam moom arrangé wu leen, intervenir rek a leen arrangé taxawu leen, ndax du ñu dëgg. Yaa ngi dawal amoo assurance bu jeex, ñu jàpp ma nga ne na yoon def liggéeyam ba arrangé wu ma. La sëñ Fallu doon def mooy fexe ba dimbalee nit ki bu noppee nag, te sëñ Fallu bu la dimbalee ba nga génn ci, bu la wooyee ba nga ñëw dana la teg foo xam ne bu ëllëgee yaay gën a jub regal.
Maanaam dafa ñeme woon responsabilité.
Mais responsabilité bi lim la bëgg a tegay tax boo defee lu jaadu, sëñ Fallu bëggul ko fitnal nit, bëggul ko toroxal nit, bëggul ko sonal nit. Dala see génne ca problème yooyu ba nga mucc ca ba noppi, mu fexee la nag ba nga dellu si ci moom, mu won la ne lii bu mu amati, ndax lii bu amatee lii lay jur. Nga xam ne boo fa jógeetee yow jub gi doon sàkku ci yow, maanaam kenn ku sëñ Fallu mas a defal intervention defaat ko du am. Benn yoon lay doon, ndax bu la ko defelee ba noppi njëkk gam lay ji, xam nga koo ku ne koo ne nga xamoo ma, xamu la, mu yanu ab responsabilité ci yow. Loolu taxoon mu xajoo lépp, xajoo lislaam. Lu tax nag loolu ab xam nga muslim mu'min muhsin sëñ Fallu da ko doonoon. Arkaan yi tënk lislaam yëpp mu remplir ay ponkam, di ab sëriñ man alxuraan bind ko, di sërif bokk fu baax, di imam, di jiite jumaam, tabax jàkk, tabax juma ba noppi di njiit, di imam. Xoola waxuma la baat yi muy wax, waaye yu daw yaram yi muy dolli. Xamaa kamaa xat kuntu ta'mulu yaa xadima, gis nga noonu ma ko waxee. Waaye gis nga bi jumaa ji noppee balaa mu fal tàkk ba mu dem Ndindi, dafa julli timis ba noppi ne wëlbët jàkkaarloog sorol bi mu tàkk, mu joxat bi ko ñetti yoon, rusloo wun la de, rusloo wun la de, rusloo wun woon sëñ bi ne ko rusloo wun la te suñ sa yaakaar, ndax sëñ bi dafa yaakaaroon loolu nekk loo xam da ko bëggoon. Noonu mu meloon ak sëñ bi nag, xam ne moom yërmande la, ngëneelul ñëpp la, moo tax sëñ Fallu xajoo woon képp ku mas a ñëw fi moom. Nga xam ne li ma la wax du xotti satir kenn. Li ma doon misaal benn kii mu ne Sénégal drapeau vert jaune rouge la mooy sëñ Fallu. Ñetti couleur ko composé, couleur bu ne meloo sëñ Fallu te da koy wax: vert du ma weer kenn, jaune du ma sonal kenn, rouge du ma rusloo kenn. Sëñ Fallu mës ta sonal kenn, mës ta weer kenn, mës ta rusloo kenn. Nu na ngay déggee booy interpréter may Sénégal, da nga koy déggee ci kenn ku mas a weer amul, ndax du xotti satir te du tas yaakaar yi kenn, te xam lépp ba loo ñëw ëmboo ko ba dikk bala ngaa wax sa yitte, sëñ Fallu xam loola ba faj ak foo mën a bàyyi ko. Loolu defe naa tey boo doon génn def micro trottoir ci sëñ Fallu ngay déggee njaagoob sëñ Fallu, tiijaanub sëñ Fallu, naarub sëñ Fallu, ñaseenub sëñ Fallu, lu ne dégg na la nga koy dégg. Cofeel googu mu am sëñ Fallu mooy xajoo gi, ndax sëñ Fallu boo ko bëggee doo góob, doo gar, te ku laax nga laax.
Macha Allah.
Loola waraloon ñëpp la ci si.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, barakallah, jërëjëf Serigne Gana Messere, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Xam naa dañuy daal di jox suñu naataango soxna Mame Boussa Fall, moom itam mu indiwaat beneen laaj jëmale ko ci Serigne Gana.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Ahad, ci waxtaan bu am solo bi. Ginnaaw bi ñu génnee ci diggante Serigne Fallou ak wàll yi nga xamee ñoo fi jot a jaar, dañuy dugg ci Serigne Fallou, relation ak Léopold Sédar Senghor ak way politique yi, rawatina ñi nga xamante ne si ñoo seqoon réewu Afrique yi. Foofu la ñuy dugg ak yow, sëñ Gana, ba la ñuy ñëw ci liggéeyu jumaa ji ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga li tax relation sëñ Fallou nit yi politique yeeg Senghor, Sénégal moom day réew mu naqaree waxee. Da ngay dégg ñu naan sëriñ si nañ bàyyi nit yi kii, waaye ginnaaw ñoom ñooy jébbalu te di nit it nag faaw ñu di leen orienté. Kilifa gi jiite mbooloo nga xam ne tey sëñ Muntaxa mi bu ne woon na ngeen dee suba gaa yi dee, boo ko bëggee génne ci système bi dox nu muy sottee, boo ne amu ci baat, loolu doo ko wax, mais da nga koy jëfee. Mooy lu mu la digal doo ko def, lu mu la tere doo ko bàyyi, loolu neex ngay def. Bu boobaa nag ku mu am du la déggal. Sëñ Fallu nag dafa fexe woon ba lim doon ci sëñ Touba saa yoo ñëwee fi moom woon la ko. Xam nga Senghor moom ku ne mooy nattable sëñ Fallu ba mu des Senghor, moom da ko woon lu leer naññi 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 naññi, loo xam dara nekku ci. Xam nga mas na ko wax ne ko damaa jëm ci yoon wu sori wu bari ay pakk bari ay pax, mu ne ko dana la ko àllil ba mu ne nañ dara du la fel. Xam nga loolu tey sëñ Fallu moo ko assuré nag, kenn du la rey, kenn du la coup d'état, da ngay toog ba doyal. Sëñ Fallu ko assuré te defe naa toog ba xëy doyal jël say leen nga joxe, kon am na loola aar ca loola ak nu mel. Waaye lan moo taxoon sëñ Fallu man loolu? Sëñ Fallu mësta wax Senghor njariñul boppam. Sëñ Fallu saa yu Senghor jotee ab coup téléphone, am na jaamu yàlla bu sonn baa bu jaaxle, benn yitte la ma sonn am muy jumaa ji, ku ca mas a jàpp yaa ngi moom yaay mooy maanaam sëñ Fallu moom ku mas a jàpp ci liggéeyub sëñ bi yow la àndal.
Ndax sëñ bi la fi nekkal, te sotti liggéeyu sëñ mooy njariñ. Ba noppi lépp lu mas a xew, lu mu mën a doon, xoole lim daan dénkaane, fexe ba wax ne nit yi àdduna yi nañ am yërmande ci ñin yilif. Xam nga mu daaraat ak mu latafa, négocier ak moral mënul ñàkk. Ndax sàmm bi yor ak juróom boyal ko ci àll bi, jël ab sàmmkat jox ko mu di ko, bu sañoon dana regg mu jofal si te du ruur te du réeral. Waaye bu jëlee jur gi bàyyi ci àll ba noppi nag, ba noppi toppatoo wutalu sàmm, jur googu ci tooñ lay dëkk. Te sëñ Fallu li mu doon sàmm, xam na ne sëñ Tuubaa la koy sàmmal, xam na ne lislaam la koy sàmmal. Defe naa intervention yi nga wax, sëñ Fallu taxawee ne intervention yoo xam ne laalewul sax ak yoon wi, laalewul ak yoon wi. Waaye tey ndeke bu intervention sëñ Fallu ñëwutoon nan lay mel? Te léegi la nga jàpp ci télé yi dégg ko wax daan na nangam ba mu xewee de sëñ Fallu Mbakke yëkkat téléphone am bi wax ci Touba, sëñ Fallu ne woon nangam, sëñ Fallu ne woon nangam. Maanaam lu ma sa yëngu da koy jàppe ne ci jëmmam la dal. Intérêt personnel bi amuloon ci moom, nga xam ne intérêt général la doon doxee. Képp ku mas a ñëw ci moom, lam lay joxañ mooy lu jariñ nit ñi nga nekkal. Ba noppi tam moom mi lay won ne da ngaa war a jariñ réew mi, donc ne yow yaa ko jiite, moom citoyen si yëpp bi mu nekk citoyen modèle lay doon. Defe naa lim mën a lim sanc ci ay dëkk tey, boo doon xool ci développement, ñaata dëkk la sëñ Cheikh Mamadou Fadal sanc ci jamono boo xam ne sanc ab dëkk ni mu jafee? Ñaata la Cheikh Mamadou Fadal daan bay? Te benn investissement la koy def, mooy lu mu bay nu mu mën a toll mu def ko ci liggéey jumaa ji. Looloo taxoon nag ñoom it ñu am cofeel ci moom, ba buñ mësaa ñëw ci moom, kenn ku nekk mu teg la ci yoon. Defe naa Senghor ku ko ëpp sens bëriwul, nañ na ko jàkk ak bu ko kenn piis ak loolu xew na ci waxtoom mu nekk mbiram a nga ci feeñ. Léegi may dégg koy wax naan am waykat la, dama ko teewlootul, naan yow mi ngoor Senghor ak la mu ngoor, yaa mën a ngoor, yaay ki mën a ngoor. Nga xam ne noonu la ko waxee, mun nga xam ne yaa ngoor Senghor ak la mu ngoor. Kon mooy mën a ngoor. Te noonu mu mel tey, misaal ana Houphouët-Boigny tey, histoire wu sëñ Fallu du génn ci moom. Te relation yooyu day mel ni tey bu Senghor mi amuloon confiance sëñ Fallu xam ki mu doon, mais Houphouët-Boigny ma nekk Côte d'Ivoire, mais mën na bañ a xam dëgg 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 benn dimension bi sëñ Fallu amee. Waaye kii moom mus na, mais xalu sawara ku jóg yëg lakk. Senghor mënta sikk sàkk sëñ Fallu, da ko won lu leer nañ mu teg ci bëtam. Te xoolal li ngay xamee loolu mooy Senghor tey du ab jullit, mais xoolal digganteem ak sëñ Fallu, mbooleem luy diineem sëñ Fallu yàqulu ko ci dara, waaye mbooleem luy diineem sëñ Fallu it Senghor mënu ko caa yàqal dara. Waaye lii mun bokk siq nag ñu jaboote, moo xam ne kii Yàlla ko fi jiital, da ko nangoo jox la mu moom ba noppi, waaye lim moom mu téyel ko bopp, di teg ak njabootam ji dee leen nangoo liggéey. Sëñ Fallu di soññi nit ñi ci mbay, soññi nit ñi ci jàpp seenu njàmboor, xam ki nga doon, nangoo doylu. Melokaan yu baax yi sëñ Fallu doon formé nit ñi, teg leen ci aw yoon, ku ne mën a ñëw ci moom. Te it doonutoon kilifa goo xam ne daa doon benn nopp. Sëñ Fallu du woon benn nopp, maanaam du woon benn nopp mooy du ku ñëw rek xëy si am li nga bëgg, bu keneen gonte am li mu bëgg. Bu ko doon def tey du am boobu position. Te defe naa jamonoom jamono ju doy waar la, ñi doon xëccoo réew mi ak ñi newoon adversaire yi Senghor ci booba jamono. Bu fekkoon ne sëñ Fallu tey jii amuloon position bi mu taxawee, defe naa du marqué ay empreintes am ci histoire du Sénégal. Mais tey ci côté politique, côté dimension bi sëñ Fallu amoon ci xam ni muy sàmmee relation ak ñooñ nguur ba kenn mënu ko touché, ba ñëpp mujj nungul ko, nga xam ne ni murid yi nungulee woon sëñ Fallu, noonu la Senghor nungulee woon sëñ Fallu ci lu mu ko mas a joxoñ mu def ko, te xam na lu mu ko woon.
Waaye itam sëñ Gana, dogguma la foofu, dafa mel ne Senghor itam dafa ñëw fekk sëñ Tuubaa ci li sëñ Fàllu ci lim gën a bëgg, mu ne ko danaa la ci jàppale, muy liggéey bi jumaa ji. Loolu itam tax na sëñ Fàllu def ko ni mu ko def.
Xam moom jumaa ji la waxoon rek, Senghor moom ba mu amee ku muy wutoon loolu sëñ Fallu waxoon, ku ñëw tudd jumaa ji rek ma fal la. Defe naa ko njëkk a ñëw tuddul jumaa ji, ka tudd jumaa ji sëñ Fallu fal ko muy Senghor. Jumaa ji moom la sëñ Fallu amoon, mu nekkoon projet nekk yitteem. Te jumaa ji daa bëri woon ay galgal, tàmbalee ko Cheikh Moustapha ak Téléri. Boo gisee fi jamono toll léegi-léegi, bu ñu demee ba ay gaynde, ay ñay ñoo daan xoqatal sëñ Tuubaa ak njabootam, te teewul luñ ma sa bëgg a taxawal mu taxaw. Mbóot yii di lapp-lapp yi mënuñoo déranger njabootu sëñ Tuubaa. Fi ne ay gaynde newut, ay mbóot laa wax, ñooy jéem a lay mbóot nag. Da nga gis mbóot wuy lay dugg ci armoire bi génn, ñu naan mbóot waa ngi lay jële, fekk mbóot jërul tal tal kën, da nga koy xaar bi si nga jëlu daal na tegg ci kawam. Affrontement bi xewoon bañ xëcc ab raay indi Touba, affrontement bi xewoon ba jumaay Touba ji noppi 1963, Cheikh Mamadou Fadal génn ci këram gii, corps diplomatique yëpp teew, ñaari pouvoir yi am, temporel, spirituel, ñëpp daje, mu liggéey jumaa ji ba mu noppi, nekk sëriñ bi yilif murid yi ba noppi di imam bi. Mënoon na ko liggéey ba noppi ne dox leen ci kanam.
Sëñ bi loolu rek doyoon na njàngat. Te nee naa la bi mu liggéeyee jumaa ji ba jumaa ji mel ni mel, moom sëñ Fallu këram genn almet mën na ko jeexal. Loolu taxoon nit àdduna ñooñu, xam nga nituk àdduna doo ko jaay àdduna, da nga koy won Yàlla ndax amuñu ko. Yàlla ji nga leen di sëf leen di attan loolu leen sant, waaye boo dàqee ñoom wuti àdduna, ab kàccoor kenn du ko jaay bëre, ndax looloo yitteem. Sëñ Fallu nag looloo taxoon mu mel nii ba ñëpp maase bëgg Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag loolu sëñ Abdou Lahad dafay tegtale makaarimul axlaaq bi Yàlla jagleeloon Sëriñ Fadilu. Te it li tax loolu amoon mooy sëñ Fallu fexe na ba benn buntu kër bu ne ci yoonu kër sëñ Tuubaa yi ak fenn fu ne ci lislaam bi, sëñ Fallu séq na ak yow loo xam ne ëmbal nga ko kersa goog bu ne woon nangam jublu woo ko, ñëpp maase na jublu ko. Fi ne amutoon opposant, sëñ Fallu amutoon kenn ku ko opposé woon ci lislaam, ñëpp a nanguloon Cheikh Amadou Fadal. Comme boo masaa jógee Touba dem Tiwaawoon, loo wax moom ngay fekk ñu nangu, boo demee feneen loo fekk ñu, lu ko waral mooy kenn ku nekk nangu na laa bàyyee la nga am ak la nga moom, te lim amit nangu na ko bokk yow, sédd la ko ci, jox la ci teraangam ak ci darajaam. Loolu daal bokk na ci melokaan yooyu xam ne amoon.
Jërëjëf, xam naa foofu itam ba léegi sëñ Gana, ginnaaw bañ la sante bu baax di la jaajëfal ci liggéeyub jumaa ji, dafay mel ne projet la woon boo xamante ni bu rëy la, moo ëppoon doole ci projet yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal songoon na ko te am ci ndam. Ndax mën nañoo xamaat itam yeneen yi projet yoo xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawee na ko ci durant bi nga xamante ni mi ngi nekk ci toogaayub Cheikhul Khadim bi?
Waaw, xam nga sëñ Fallu moom ba mu ci jam ci nekku sëñ Tuubaa la tàmbalee taxaw, mais 1945 bi mu wutoo Cheikh Amadou Moustapha, dafa mel ni li mu fi fekk dafa bari. Benn murit gi fekk na benn taxawaay bu dëgër bi des na, ndax Cheikh Moustapha bi mu ñëwee lu benn la yoon week luy tax nit ñi xam fi ñuy jaar ak fexe ba Tuubaa gi ñu war a titre foncier dëgër ak tàmbali sànce jumaa jeek yooyu, Cheikh Moustapha ci la nekk, sëñ Fallu ne ci wetam. Doy na ci ay sànce jumaa ji lañ wax, mais màggalu Tuubaa gi nag tey côté boobu màggalu Tuubaa kan moo ko indi Tuubaa? Sëñ Fallu moo ne nañ koy defal borom ci dëkkam. Léegi ci côté économie, ban événement religieux nga xam ci àdduna buy génne lu toll ni lii màggalu Tuubaa di génne? Liñ gën a mën a xam jàpp ko ay 260 nangam milliards. Loolu liñ ci xam mooy liñ jaar ci banque yeeg yenn kii, waaye fi ne sama ganaar geeg sama potu canette bi bokku ci, sa ganaar bokku ci, xamuñu loolu ak yeneen yi dox ci suuf. Nga xam ne loolu tey ci côté économie rek sëñ Fallu bokk na ci acteurs yi suqali am réew. Bokkut ak nag njariñul ku ma ci sant la Yàlla, lu ma ci Yàlla fay nu bokk. Nga xam ne fi ne murit yi damay wax toujours ne saa yu ñu santee sëñ Tuubaa ba noppi sant la sëñ Tuubaa Yàlla ci lam ko sant loo, dañoo wëlbati ko nag santaat Sëriñ Fallu ci saxalal gém nu saxalal ndigalu Sëriñ Tuubaa lii. Màggal gi am na nu mu demee woon de, bi ko sëñ bi santaane tel sasin njaarim la jëkk a màggale, ci tel sasin la àggale, fii la ñu Bamba jommale cay Bamba Amadou. 1921 la sëñ Tuubaa joxoon ndigalul màggal, bari na yu fi jaar ba sëñ Fallu woote ko Tuubaa. Bi mu tabaxee jumaa ji ba noppi bu ci toppaat, xoola tey ci ay injaazatam, xoola marché Ocass jaboo xam ne doone Sénégal, mais Afrique ngay wax, amul marché bu am puissance bu toll ni marché Ocass. Nga def ko ci digg dëkk bi ñaan ca. Léegi noonu bu nu amutoon ni marché ni muy mel, loolu ci taxawaayu sëñ Fallu tudde ko Ocass waa nga ca mag miire armeel yi, indi courant bi, indi ndox mi, yokk lotissement bi, lu ci nekk sëñ Fallu def ko ba noppi. Yëmul ci loolu, jël engagement yu toll ni am ñoo xam ne yoon wi leen war a yor te seen kattan néew, saa yu xëyee génne 20,000 nañ leen ko jox, joxe dépense. Maanaam sëñ Fallu moom dafa, maanaam moo tax ma ne la jamono dafa laaj sëñ Fallu nu wax ko nit ñi. Sëñ bi dëkk boo xam ne tey da nga joué ci développement loo xam ne xamuñu nu mu toll ba tey Touba gii mën a nekk deuxième capitale Sénégal. Jamono boobu nu ndox jafe, jamono boobu nu courant jafe, jamono boobu yeggale jumaa yi yan circonstance la, parce que ba xool Cheikh sëñ Fallu fu mu ko jëlee 39 40, deuxième guerre mondiale la, 45 Cheikh Moustapha wàcc, nga boole bëgg a dëkk yooyu tenir ko ba noppi war a yeggale projet ba noppi njaboot ñaata bourse sëñ Fallu ñoo xam ne tey moo leen taxawu ñu dem jàngi, taxawu ñu, waaw, formé ay ñoo xam ne kenn xamul nu ñu mel ci ay doxin, mu formé leen boppam, bokk ci système bi moom sëñ Fallu.
Fexe ba Touba sengewu sengewu goo xam ne ci jëfam ak position bi mu amee, miiri armeel yi yu jëkk yi, forage su Darul Manaan ba, lu ci nekk Cheikh Mamadou Fadal def ko ci jamono yoo xam ne jamono bu jafee-jafe la sëñ Fallu taxaw woon. Te diggante boobu 1945 jàpp 63 rek, nga xam ne avant muy ak 68 muy wàcc, loolu yëpp ay injaazaat la yoo xam ne te mooy lu noppi ci sa kanam. Lu ci nekk sëñ Fallu def na ko ba mu noppi ci kanamam ni mu ko bëggee loolu amee. Nga xam ne kon ku bari ay taxawaay, boo xooloon tey lim sañ ci ay dëkk yëpp ni mu toll, te lépp loo xam ne mas na koo def liggéeyal ci diine lislaam rek a tax. Ndax wax naa la koo xam ne tey li nga mayee ci wata yóbbu ko ci ay nit Makka, fay ko ci ay bor, te bi nga fi bàyyi koo ngir ñu donn la, mënoo am doom ju doon 4000. Mbokk yi, loolu mooy liggéeyal Yàlla kon ci jaami Yàlla yi. Waaw, kon daal jëfam yépp moom Sëriñ Fadilu, taxawal ay daara, defar aw nit, former leen, wut ay borom yi xam-xam, taxawu liggéey Serigne Touba bi sengew ci lépp ba mu mat. Loolu moo nekkoon taxawaay Serigne Touba, taxawu ci njabootu Serigne Touba gi it, ñi nga xam ne ñoo féete woon ci ronam, féete suuf, kenn ku ci nekk nam la war a taxaw mu taxawu la ko, taxawu mag ñi, taxawu kër yëpp. Loolu moo nekkoon taxawaay.
Day mel ni itam bi nga xamante ni liggéey jumaa ji noppi na, Daarul Maarif al Islamiya bokk na ci projet yi nga xamante ni Cheikh Ahmadul Fadal taxawal na ko. Te projet boobu yaakaar naa moom ci la ñu demee ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sumb projet bu mag bii di université bi, Yàlla na ko yeggale te ñu fekkee ko. Loolu yëpp di wane ne Cheikh Ahmadul Fadal ku yàgg a dugal loxoom la ci développement réew mi, waaye surtout nag ci yoonu murit, sanc ay dëkk, yar ay nit, jàngal leen, yee leen itam, waaye itam taxawal itam dëkk bi ba lépp loo xamante ni luy développé ab dëkk la, tàmbale ko ci marché bi, tàmbale ko ci yoon yi, tàmbale ko ci courant bi, ci forage yi, yenn lu nekk rek mu dugal ca loxoom, di wane ne kon réalisation yi xëy na dañuy wax yenn saa yi jumaa ji fàtte yeneen yi, waaye itam yooyu yëpp dafa bokk ci réalisation yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawee na ko ci durant bi nga xamante ni ci la toog ci xilaafa gi. Tam doonoon itam circonstances yoo xamante ni yu jafe woon la, ndax ginnaaw 40 39 45, après fin guerre mondiale, xam ngeen ne fin de crise toujours dafay laal réew yi nga xamante ni mooy sous-développé yi, surtout suñu réew mii di Sénégal. Waaye teewut Cheikh Ahmadou Fadal teggi loxoom benn yoon ci njaboot gi, waaye teggiwut benn yoon itam loxoom ci développement dëkk bi, ba ni nga xamante ni ni la jumaa ji yeggee mu jël ko jébbal ko Cheikh Al Khadim. Xam naa soxna Mame Bousso, yow itam dañ lay daal di jox kaddu. Balaa ñu lay jox kaddu ci laaj yu mujj yi rek, di wane ne bokk na ci ñi fi teew Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadul Bachir Fadilu moom Serigne Fallou, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Serigne Moustapha Mbacké. Waaye itam di ziare itam bu baax a baax Serigne Fallou Bousso Abdoul Khari, di ziare itam bu baax a baax Serigne Abou Al Baraka Mouhamadul Bachir moom Serigne Fallou, moom itam ñu teew nañu ci jotaay bi. Al Serigne El Hadji Ndiaye programme, Serigne El Hadji Ndiaye adjoint maire, moom itam teew na ci programme, ci jotaay bi. Di sant itam mbokk yi nga xamante ni ñi ngi intervenir saa su nekk ci biir YouTube bi, di ñu topp ci Bichri TV, waaye di ñu topp itam ci Rafah TV. Du ñàkk danañ ci tànn yenn ci ay commentaire ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun. Soxna Mame Bousso, xam naa ne laaj yi bokk na ci laaj yi mujj. Waaw, su ko defee ñu tënk rek benn wala ñaar, ñu daal di jox sëñ Gàddo, bisimilah.
Jaajëfal nañ la bu baax Cheikh Abdou Lahad, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp liggéey bi, ñoo ngi gis commentaire yëpp. Xam naa bala muy jeex dinañ ci dikk. Te Serigne Gana, fi ñuy dikkee ak yow, dañuy ñëw ba ci 1928 bi Serigne Fallou ak Maam Cheikh Anta ak ñam àndaloon di demal Serigne Touba Màkka. Circonstance bi nga xam ne demee woon nañ ko Màkka, mu nekkoon lu jafe, foofu lañ bëgg a dugg ak yow Serigne Gana ci lu gàtt.
Waaw, jërëjëf. Loolu dañ koy dugal ci biir comme taxawaay yooyu rek moom it, ndax loolu ci lépp mooy jëfal sëñ Tuba ak bëggam. Ndax sëñ Tuba la doon mottalil yéeneem ak bëggam, muy siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne 1928 dafay jamono bu doy waar, ndax booba sëriñ bi bi mu faddoo te lu mat a jëf mu jëfal ko boppam, te booba sëñ Fallu moom leer na ko ne projet yi fi des di jumaa ji dana yegg. Kon li ci jiitu mooy dem ajale ko mag. Aj googu it nga xam ne lu siiw la, maam Cheikh Anta mi mu àndaloon di way juróom, moom it ak ñam àndaloon, sëñ Takkook sëñ Mun Njaay, ñoom ak mag ñooñu mu àndaloon, sëñ Mbakke bu soog, sëñ Moolaay ak kilifa yooyu ñu àndaloon, Cheikh Amadou Fadal. Mu nekkoon aj goo xam ne li ko composé rek ngay xool: alali sëñ Touba ko composé, xam-xamu sëñ Touba, dereti sëñ Touba moo ko. Kon jëmmi sëñ bi, ndax jëmm ji dem na, alal ji dem na, xam-xam bi dem. Sëñ maam Cheikh Anta mooy alali sëñ bi, sëñ Fallu mooy dereti sëñ bi, sëñ Mbakke Bousso mooy xam-xamu sëñ bi. Kon dafa comme te aj moom defe naa ñett a koy def, bokk na ci kattan sa jëmm ak xam ak am.
Léegi kon waaw, kon defe naa loolu moo composé aj. Waaye aj googu it kenn ku ci nekk ak position ba nga taxaw, ndax ginnaaw kii moom li tàmbalee fii ba Makka luy jaay ko waxaale mu jël. Kee di sëñ Mbàkke Buso lu fi réer ci téere yi baa ñu lakk ko mu yeesalaat, loola fa la xam-xam yam. Waaye ki garanti ruu yi dem ba delsi kenn du faatu it, xam nga loolu meneen mbir la moom moo xam ne sëñ Fallu dafa doy waar. Gisoo bi sëñ Abdou Salaam sëñ Moussa génnee àdduna, sëñ Fallu dane sama mag ji jóge fi bu yàggul rek ñu di ko jooy noppeegul, njaboot gën a la ca topp. Doomi sëñ Mourou Moussa seeni fan karaj feeg maa ngi fi kenn du wopp kenn du faatu. Moo tax bi mu génnee àdduna sëñ dan xariloon assurance ba dem na de. Sëñ Fallu wàccee sëñ dan xariloon kaay bu waaj assurance dem na de. Sëñ bi xoolal loolu, feeg maa ngi fi doomi sëñ Mourou Moussa seeni fan karaj kenn du wopp kenn du faatu. Ah sëñ bi sëñ Fallu moo tax xamul. Moo tax sëñ Moussa Ka dane ko keroog ba ngay aj ña fa teewoon dañoo waroon a raam jébbal la say seeni kurus faf di saw jaam. Ña nga dajeeloon laxat xaaja wala ba wasaara taaxa siyaare nga Makka siyaare Tuuba. Sëñ Fallu loolu rek doyoon na ci beneen melokaan boo ci jël, mooy dem taxawul Sëriñ Tuuba mottalil ko ponkam boobu mu bëggoon, mooy siyaare ji Rasulullah. Di aj goo xam ne lu yàgg la ci ab diggante, waaye béréb boo xamee ne nii war na faa taxaw ba naari Makka yi ñëpp am jaaxle ci kii fi teew kum doon, moom Sëriñ Fadilu. Nga xam ne ñi gën a rëy xam-xam gën a rëy melokaan Makka, maam Cheikh Anta defe naa bi muy ñëw pavillon bi tiimoon yonent bi jënd na ko àndaale, maqaama Ibrahima ya fa nekkoon, lami Sayyidatuna Fatima, lépp Cheikh Anta da ko jënd àndaale. Masala yi tëjoon seen bopp yëpp sëñ Mbàkke Buso mi réglé leen ko te jóge ci keppaaru Serigne Touba gi. Te loolu lépp ñu xam diggante Serigne Fadilu mii moom it taxawaay bi mu taxaw ci wetu Serigne Touba. Kon day mel ni lu sëñ Touba naaloon di ko bëgg lépp mat na, dara di su ca loolu sëñ Fallu taxawee loolu. Moo tax mbokk mi li mu sëñ Daam Abdourahmane Bousso mi waxam ji seblaat maa ngi ko doon seetantal boobu ba léegi, waaye moo identifié sëñ Fallu rek. Yaa saaxi in rumta salaamata min ada fi hasihi dunya wa tilka al abad fanhad ila cheikh shuyuux Muhammad al Fadil qudwa shafiq al mus'ad. E yow mbokk mi daal bu dee jàmm rek ngay wut, mucc ci ay lor ci tay ak ëllëg, ci lu gën a sore ak lu jege, demal Cheikh sëñ Fallu rek. Roykat bu roy téef bu mag boobee, rammookan bu mag boobee, xawsul wara bahru nada laysul ida. Nee na sëñ Fallu mooy xawsul wara, mooy ki xettali nit ñi, waaye mooy géeju tab gi, waaye mooy gaynde ak noon yi. Hada wa man yastahi min yastahdi, képp ku jub bëgg a jub sàkku ci ak jub sëñ Fallu da nga jub. Yaa akramal kurama wa xayrihim abada yaa man abuhu mislahu lam yujad. Gën a tedd ci gaay yu baax yi, kenn mës a gis ku mel ni sa waajur woon. Waaye yow yaay koo xam ne yow Sëriñ Fallu kat xoole ca biir, wa in daxaaka muridun wa huwa fi bu'din axastahu muslihan min shiddatil wajal. Boobu murid nekkee fu sori ne ci njàqare, bu nee sëñ Fallu, sëñ Fallu ñëw. Sumita fadlan li fadlika fiika laa ahadun yadnu mi madaw kalaamin sayyiati. Ni nga mel say ngëneel di sëñ Fadilu ñëwee, ku ci mel ni yow du am, ñi fi nekk ku mel ni yow du am. Ku am ku mel ni sëñ Fallu amul ci ñëwee, amul ci ñi fi nekk. Kon yàlla na ko yàlla fayal te yàggal fi njaboot gi, sëñ Abul Baraka, kilifa bi ko jiitu woon tàmbalee ko Cheikh Mahamadou Moustapha Fadilu, Cheikh Mahamadou Lamine, yàlla sunu boroom dolli leen ay ngëneel ak i ngërëm. Kilifa yu baax yi teew ci jataay bi it ñëw wettali suñu ci lu di leen sant, di sant mbokk yi nga xam ne it mooy Rafah TV ak Bichri ci taxawaay bi. Xam naa kàddu cant yi sëñ Mouhamadou Makhtar Diop dina ci ñëw, waaye noonu daal yëg-yëg bi ñu amoon mooy lii. Xam ne sëñ Fallu moom kenn gënu ko bëgg, kenn du nangu ko la ci ëpp la ñëppay lànk. Ndax sëñ Fallu moom gaa yi fi nekk, waaye o maanaam faaw nga yelu ci nànk, doxal ci kaw baa nga doxal suuf rek. Te moom it li tax mbiram yomb mooy waxtu mu ne dafa activé. Sëñ Fallu dafa activé, moom amut naa xaar rek dama composé bi fi bi ñëw te connexion déedéet, buy dal muy dal rek, teg teg bi mooy sëñ Fallu, dooy laal rek di daj.
Kon noo ngi sant njaboot gi, di jéggalu bokk yi nu doon seetaan, ku dégg loo xam ne ci waxtaan wi njuumte la, mu jéggal nu ko. Li ñu ci am ci tiyaaba, Yàlla nañ ko bokk ak taalib yëpp ak jullit yëpp. Te defe naa dañuy wax ne borom xam-xam yi ñooy wax ne inda zikri salihin tansiru rahma, ak man arraqa waliyan fa ka annama ahyaaw. Kon day mel ni jataay bi loolu rek mooy sabab bi, mooy daal sëñ Fallu, sëñ Fallu ñëpp ñëpp a ko bokk. Ay taalibe sëñ Tuubaa lañu, war nañoo daje nu it waxtaane Sëriñ Fadilu. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la kaddu gi, mooy xam looy indiwaat ak soxna kii sëñ Alaaji, kon ak mbokk yi ñu àndal, ñoo xam ne ñoom ñii ñoo jóge ci kër sëñ Fadilu. Lii ab sag la ci nun, ndax wax dëgg Yàlla bi ñu amee yëg-yëgub daal ne dañuy def jataay waxtaane Sëriñ Fadilu, ñoom taxawaay bi ñu taxaw ñëw fekke si jataay bi jëmmal ko, lu rëy la ci noonu. Yéen it noo ngi leen di sant ci ni ngeen idaara jataay bi ak bokk yi niñ ko taxawoo. Am naa ñi fi teew, sëñ Mouhamadou Makhtar bu kaddu yi sëñ Alaaji wala comme jox kaddu ci ñuy jógee ci sëñ Fallu, sëñ Cheikh Loum ñeeg sëñ Cheikh mi nu àndal, nga xam ne ñoom it samay xarit lañu, ñu invité woon leen ñu ñëw fekke si jataay bi, ak waa kër sëñ Fallu yi ma jàkkaarloo, nga xam ne ñoom bañ ne ko ba daayira soppee sëñ Fallu la ñu yor, ñëw taxaw fi. Sama ñi fi nekk ak ñëpp fee moom yaakaar naa ñee fa toog ñee kenn ku ne tudde na sëñ Fallu doom, nga xam ne ay soppee sëñ Fallu fi daje, kenn ku ne am ci yéene. Bi ma nee dañuy defal jataay bi, kenn ku nekk ñëw mu fas ci rek. Moom daal bu leen fexe ba li may wax, ku seetaan ak ku fekke jataay beeg ku jàpp internet bi yam ceeg fasal rek, géej daal ku dugg tooy na ku am pas-pasu fas ci dara rek. Sëñ bi moom danañu ci may.
Te noo ci duggee itam noonu ngay tooyee. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Gana Messere, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la jaajëfal. Ginnaaw ba ñu rafetloo itam initiative yëg ne war ngaa sant Cheikh Madal Fadal, woote jotaay bi fii ci sa daara ji. Wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa ne dañuy wax naan ab baari njinde bu ñu ne ko am na conteneur buy wàcc ca marché Ocass, loolu du aw xas ci moom, aw tàggale ci moom, ndax ca loola lay dundee. Waaye am murit wala soppeeb Cheikh Madal Fadal bu ñu ne ko am na fu ñuy waxtaane Sëriñ Fallu, sa waaja, sa soppe ba, loolu yëpp tam yaakaar naa ne ku ñëw da ngaa waroon na sax dagg bi ngir fekkee si fu ñuy waxtaanee Cheikh Madal Fadal. Nga wax ko léegi, bu ñu dee waxtaanee gaa ñu baax ñi, ndekete ay yërmande dafay wàcc. Waaye itam sax na ci xadisul xudsi, suñu borom am na malaayka yoo xamante ni doyewu leen dara lu dul ñuy teewee jotaay zikri. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: iza marartum bi riyadin min riyadil janna farta'u, bu ngeen rombee benn dër ci dëri aljanna na ngeen ca watt. Ñu ne ko: wa ma majalisu zikri, lan mooy jotaay, lan mooy riyadul janna, dëri aljanna yi? Mu ne majalisu zikri mooy barab yi nga xamante ni dañ fay toog di dolle ko, waaye dañ fay toog itam di fàttaliku Yàlla. Ku mel ne itam Cheikh Madal Fadal, bu ñu ko dee fàttaliku mooy dañuy fàttaliku suñu borom ak ay ngëneelam, waaye dañuy fàttaliku itam Cheikhul Khadim mi nga xamante ni ku jar di fàttaliku la ci ay jëfam yu rafet, waaye jëfam yu mat. Di la sant bu baax a baax encore une fois, di la gërëm itam bu baax ci courage yëg ne war ngaa sant Cheikh Madal Fadal, woote ngir sant ko. Lii yaakaar naa doy na, mën naa taxaw taxawaayu màggal Cheikh Madal Fadal. Te moo ne ak fii jamono toll, taxut benn yoon ñu wàccoo ak li nga xam ne mooy charte yi waa kër docteur yi santaane. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ànd nañu ñun ci jotaay bi, waaye di njëkk ci cant gi itam suñu wasila sëriñ Abdul Fatah Mbacke ibnu Cheikh Amadou Fadal, di sant itam sëriñ Xaadim Mbacke, waaye di beral ak cant itam soxna Aïchatou Mbacke, soxna Assou Mbacke Abdul Fatah. Ñi ngi koy sant bu baax, mi ngi topp jotaay bi, di ko béggee bu baax a baax. Xam naa dañuy daal di jox soxna Mame Bousso moom itam kàddoom yi mujj rek mu tëj, ñu jox sëriñ Modou Mokhtar Diop mu joxe kàddu yi. Du ñàkk itam waa kër Cheikh Amadou Fadal yi comme teew nañu fi, kenn ci ñoom danay joxe ay kàddoom ngir ñu mën a wàcce jotaay bi, jox sang yi ñoom itam ñu ñaanal ñu ñu yëkkate jotaay bi. Di leen sant itam, di leen gërëm bu baax ci ànd gi ak commentaire yi bëri na lool, mënees koo lim. Am na sax ñu doon demandé ngir ñu waxtaanee waat beral loxo Cheikh Ibra Fall, waaye bu ñu waxtaanee maam Thierno Birahim ci diggam ak Cheikh Amadou Fadal, waxtaanee maam Cheikh Anta borom Gaawaan, Cheikh Ibra Fall dugg na ci biir, waxtaanee jumaa ji, kenn mënut a waxtaanee jumaa ji ba mu yegg te doo tudd Cheikh Ibrahima Fall, waaye tudd itam njàmbaaru Cheikh Ibra Fall ak taalibeem. Loolu itam daa dugg ci biir waxtaan wi. Kon luñ ci am rek, Cheikh waxtaanee Serigne Fallou da di géej, géej goo xamante ni loo ca am rek daanaka daf lay daal doy. Bahrun la saahila lahu, te naan la goo xam ne dafay yokk aw mar, loo ci gën di naan di ko gën a mar. Kon soxna Mame Bousso, ñu daal lay jox kàddu yi nga tàggatoo, su ko defee ñu daal di jox sëñ Modou Mokhtar mi. Bismillah.
Jaajëfal nañ la bu baax Cheikh Abdou Lahad ci émission bu am solo biñ la doon gunge, ñu ko doon defee ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Ni ñu ko waxee woon ci commencement bi, kenn dutu ko présenté ci dëkk bu sell bi di Touba. Nekk taalibi Serigne Touba, nekk jàmbaar, saa yu yëkkatee kàddoom lépp ci Serigne Touba la jëm. Di santaat Serigne Touba bu baax, di ko gërëm, di santaat Yàlla ci boole gim ñu boole ci njabootuk Seexul Xaddim, di siyaare njabootuk Seex Mouhamadul Fadal gi fi toog, di ñaanal Serigne Abo Baraka mu yàgg fi loolu te wér, di jël siyaar bi di ko teg ci sunu xarit Serigne Seexuna moom sëñ Abo Baraka ak sëñ Abdou Fatah moom sëñ Xabaan, di leen jottali sunu siyaar ñoom ñëpp. Maa ngi sant bu baax ak gërëm Serigne Bassirou Mbacké, maa ngi koy siyaar ak Moustapha Koutir. Ñoo ngi gis message yi dafa bari ba mënuñu koo lim. Ki nga xam ne nag moo ñu solal jàllaabe bi mooy Antal Ijab, nekk foofee ca Dakar Sacré-Cœur. Képp koo xamante ni si bëgg nga ci jàllaabe yi, boo ko woowee rek xam naa dinañ affiché numéro bi ci bande d'écran bi. Ñu leen di jox dig daje sunu émission Ahlu Xasida bi ñu baaxoo ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm bu sax dàkk. Ñu dugg ci Kazu Rajab gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Mame Bousso Fall ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla ñi ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu taxawaay bi, am na solo lool. Di ñaan rek suñu borom gën laa sàmm bu baax a baax. Di ndaw sam bëgg lool liggéeyam, nekk fee ca site bi di Rafah TV. Xam naa dañuy daal di jox Serigne Modou Makhtar Diop, moom itam mu joxe ay kàddu yu cant ak ngërëm jëmale ko ci mbooloo mi, waaye sant itam bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy soppey Cheikh Modou Fadal te ñëw fekkee ci jotaay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant itam waa kër gi ñoom ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Kon sëñ Modou Makhtar, bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadim Rasul. Mbokki jullit ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi warangal këpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Noo ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi saahibul fadilati Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne tey moo toogee jotaay bi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Noo ngi delloo ay siyaar ak ñaan bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo toog jotaay bi maam Thierno Birahim, sunu borom bàyyi ko fi te yeggale yéenam ak naalam. Ñu ngi siyaare bu baax Alaaji maam Thierno Mbacké ak jawriñam Serigne Mahamadul Mokhtar mi Serigne Cheikh Awa Balla. Di siyaare ak ñaanal Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne tey moo toogee jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadil. Di ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te wéralal ko mbooloo mi ko wër, ba lim yéene ci liggéeyal ko waaye juróom bu baax wa Cheikh Mouhamadul Fadil mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp. Di ñaanal bu baax ak siyaar Serigne Abdul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi, waaye di ñaanal baax jëwriñam Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadul Fadal. Di siyaare bu baax Serigne Ahmadul Badiyu mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal comité organisation màggal gi ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ak njaboot gi yëpp. Nuyoo yi nag mën nañ koo tënk ci délégation bi nga xam ne bàyyikoo na ci Cheikh Aboul Baraka, mu jaar ci Serigne Ahmadul Badiyu ba ci Serigne Abdul Fatah mi kàddu gi ak njaboot gépp, ci njiital Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Alhaji Bousso moom Serigne Abdou Kharija ak Serigne Alhaji Ndiaye mii toog programme, ñëpp xam ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, mi borom taxawaay bu am solo ci kër gi. Waaye Serigne Abo Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Bassirou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Cheikh Khadim Lo ak Serigne Cheikh Saylo. Délégation bi ñoo bàyyi ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw fekk si fii Alaaji Cheikh Gana Maxtaar mi nga xam ne moo doon def jataay bi tey, doon ko njukkale Serigne Fallou, waaye doon ko barkeeloo ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisub Maulana Cheikh Mouhamadul Fadil. Bis bi li tax Cheikh Gana def ko ci xalaatu boppam ak xam ne gum xam Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Fadil ñëpp la. Xam gum xam ne it bisub Cheikh Mouhamadul Fadil bisub ñëpp la, te ku ko xam ci toolub Serigne Touba nga ko xam, mu yar ab goppam di ci bay. Moo tax le 13 février lañ daje fii, fekk ay bokk di ay soppe yoo xam ne yu fasantiku la ci réew mi, bàyyi ko woon fu nekk ñëw fekkoon ko fii samedi yendoog moom doon ko charge. Ñii mas nañ koo gis, ñii masuñu koo gis, ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, taxawal ay groupe yoo xam ne dañ ko tuddee groupe WhatsApp, taxawal ay groupe yoo xam ne groupe Facebook la yoo xam ne dañ fay daje di fa namm waaye di fa wétali ko Cheikh Gana Makhtar. Lenn nag ci banqaas yooyu, benn banqaas bokkoon ci ñoom Le 13 ñëwoon fi doon siyaar si Cheikh Gana. Biñ siyaaree fii ba yendu fi, mu toppatoo leen, teral leen, soññiwaat leen ci li tax ñu bàyyi seen yitte ñëw fi muy Cheikhul Khadim, xamal leen ne it li muy def ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ko sopp ba bàyyi seen yitte ñoo bokk wenn wàccuwaay ci toolub Serigne Touba bi. Xamal leen it liy yitteem ak liy yëngu-yëngoom ak liy bëgg-bëggam ak li nga xam ne moom mas a nekk ab yitteem ba mu dalee jóg di dox ba nëga ni di waxtaane Serigne Touba. Mu doon loo xam ne bokk yi bi ñu fi dajee, ñi nga xam ne xamuñu ko woon ak ñi nga xam ne xamoon nañ ko ak ñi ko doon dégg, kenn ku ci nekk bi nga delluwaatee rek xëccaan nga laxasaay goo xam ne laxasaay liggéey Sëñ Touba goo xam ne da nga ko feddliwaat. Ndax loolu li tax ñu di ko leeral, maa ngi fàttaliku 2002 laa njëkk a ñëw ci moom mi, fekk këram gee muy kër waajuram. Booba ak léegi tàggoowuñ fi benn yoon. Lu muy def ak lu muy wax mi ngi ko ànd ak bokki taalibe yi nga xam ne man na maa tudd Sëriñ Daaru Jeey mi nga xam ne mooy safooram, man na maa tudd sëñ Modou Sylla, man na maa tudd it ñi nga xam ne ay soppe lañ yoo xam ne bi ñuy taxawal ay kuréelu soppe booba réseaux sociaux yi demeegul nii. 2003 Sëriñ Bassirou Ndaw mee toog nga xam ne kër gii ñu toog moo ko doon liggéey, ma nga ne ànd ak Cheikh Abdou Fatah Dieye ak Sëriñ Diagne Wakaana bàyyi ko Ndaamaatu ñëw fi. Lu ñu mas a def ci bis bi ñu ànd ko, lu ñu mas a def ci Cheikh Gana ñu ànd ko sëñ Gana di ko def. Moo waral bi sëñ Gana ne daa bëgg wut plateau boo xam ne daf ci waxtaane Cheikh Mahamadou Fadil. Sëñ Mourtala mi nga xam ne moo jiite Rafa keroog, bokk yi fi doon ñëw doon siyaar si, moom mii moo fi ñëwoon keroog doon ko jël. Sëñ Gana ne ko damaa bëgg buñ ci Yàlla yóbboo le 26 ma jàpp plateau boo xam ne dama ci waxtaane Cheikh Mahamadou Fadil ngir def ko muy sama wàll ci màggal gi. Mourtala ak bokk yi fi nekkoon yëpp daal di def xalaat boobee, rafetlu ko lool. Sëriñ Gana it xam ne ginnaaw xalaat bi am na ko, am na yéene ji, am na taxawaay bi, waaye xam na ne wolof yi dañuy wax ne kër gu nekk boo fa dee dem da ngay jaar ci buntu kër ga, wala boo amee loo yóbbu ca kër ga da nga jaar ca buntu ba. Mu jaarale sëriñ Abo mi nga xam ne tey mooy xalifatu Cheikh Mahamadou Fadel ak sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne bu yàggut sëñ Gana nee na ma keroog bi mu xëyee ne ma minuit la fi sëñ Ahmadou Badawi ñëw, guddee na fi lool. Sëriñ Gana jotal ko ko, leeral ko lim ci jublu ak lim ci bëgg. Sëriñ Ahmadou Badawi rafetlu ko lool, ànd ci ak moom ba noppi ñaanal ko ci, soññ ko ci, ne ko xalaat boobu nga am ne xalaat bu rafet la, xalaat bu am solo la, xalaat bu mat la, ndax Cheikh Mahamadou Fadel, Cheikh Mahamadou Fadel ñëpp la. Kon soo demee ba bokk ci yoon wi di waxtaane ci yoon wi, nga xalaat ne da ngaa war wut plateau, jël say engagement ci yëpp nag, muy ñi nga xam ne tey ñoo ñëw di ko def si ak bokk yi bàyyi ko fenn fu nekk di ñëw, mu ne naa amal guddi goo xam ne dama koy jagleel Cheikh Mahamadou Fadel fii ci sama kër. Moo waral jataay bi. Sëñ Ahmadou Badawi it rafetlu ko ak njabootu Cheikh Mahamadou Fadel gi, ku dégg xibaar boobu ci moom nga woote téléphone rafetlu ko, ñaanal ko ci. Moom it defu ko ngir lenn. Li tax mu di ko def mooy xam na ne sëñ Fallu ñëpp ko bokk, te xam na ne tool bi muy bay toolu Cheikh Mahamadou Fadel la, te xam na ne lii mu doon defal sëñ Fallu moom mënta fay sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu defal na ko loo xam ne tuut na ci benn bis guddi guddi képp mu def ko ci bisu Cheikh Mahamadou Fadel, jàpp ne mën naa fay sëñ Fallu. Kon daa xam ne ab taalibe la bu yar ab gopp di bay, te tool bi muy bay di bay di toolu Cheikh Mahamadou Fadel. Cheikh Mahamadou Fadel bis bii di bisam boo xam ne dañ koy nafar, ndax kenn fàttewu ko, dañuy nafar ak dundam, di nafar ab bisam bu ñëwee. Loolu bu ma ko waxee nag, doomi daara yi xam nañ luy baatu nafar. Kon du ku ñuy fàttaliku, ku ñuy nafar ak dundam la, ndax sëñ Fallu kenn du ko fàtte, ndax koo xam ne kenn du xëy suba ba ngoon te jaaroo ci aw turam, kooku kenn du ko fàtte. Waaye manees naa nafar nag ak dundam ak jaar-jaaram ak liggéeyam. Yaakaar naa lim ci delloo si waat ci waxtaane ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil doy na bind ci ndaw ñi ñu mën cee fàttalikoo, waaye doy na bind ci mag ñi ñu mën cee jàngee waat Cheikh Mouhamadul Fadil. Bokk yi nga xam ne ñoo toog, muy ñaari sëriñ Cheikh yi toog, nga xam ne ñoo toog nii ci sama loxo ndeyjoor, nga xam ne fi la leen délégation fekk, ñu wëlëre sëriñ Gana. Ku leen xam xam leen ak sëñ Gana, ñu jaxasoo sëñ Gana ci lépp. Sëriñ Gana xam ne ñoom ñii lu ñu nekk sëñ Gana nekk ci ak ñoom. Biñ ko déggee ñoom ñoo invité seen bopp ñëw ne sëñ Gana donte ne yëgaloo kenn li ngay def, noonu danañ bàyyi suñu yitte ñëw. Jàpp naa ne bu sëñ Gana waxoon ne damay def plateau ci Cheikh Mouhamadou Fadel fii ci kër gi yëgle ko, daañu fi fekk mbooloo mu bare bari. Waaye soppe yi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, nga xam ne war nañoo mat lu mat juróom wala juróom benn ci ay groupe yoo xam ne nekkuñu fi, fédération lañ nekk. Sëñ Ousmane Kama moo leen jiite di président fédération ba, mook sëñ Maam Cheikh Fall ak sëñ Maam Cheikh Seck ak sëñ Mout Diagne ak sëñ Babacar ak sëñ Moustapha Sarr ak sëñ Pape Gouri. Ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo jiite fédération boobu ak soxna Soodu Sarr. Ñoom ñëpp it Waxtaan wii de teewuñu, waaye mboolem lii ma lim ci réseaux sociaux yi, muy groupe yi ak Facebook yi, kenn ku ci nekk waxtaan wi yaa ngi ko ànd ak nu mel ne yaa ngi toog ci jataay bii. Ñëpp bàyyi nañ seen yitte, ñoom ñëpp toog di déglu waxtaan wi. Ni muy jàll ci internet bi, noonu la jàlle ci réseaux sociaux yi. Te réseaux sociaux yi, groupe yooyu ma wax, groupe bu ci nekk fees na boo xam ne 256 personnes ña nga ca. Bu dee groupe yi nga xam ne groupe Facebook yi la, boobu xaw ma nu mu toll. Te ñoom ñëpp waxtaan wi ñii ñu ko toogee di ko dund fii, ñoom it noonu lañ ko toogee fañ nekk di ko ànd ak ñun di ko dund. Te doyut ci loolu, ñoom muy kuréel boobu nga xam ne mooy soppe yi, jël nañ ay maam jaara ci Poroxaan yoo xam ne ñoo sëñ Gana ñoo ko ànd di leen fayal at. Ñaari maam jaara yoo xam ne dañ leen a jël fayal leen at mépp seen dund ak la leen war ci Poroxaan. Su weeru koor jotee, sëriñ Gana ànd ak soppe yi, soppe yi dajale seen i addiya, sëñ Gana ci boppam yëkkati addiyaam ñëw jox Seex Muntaxa ne ko lii sama addiya, lii addiya soppe yee. Mbooloo mi mu àndal xaaye dañoo ànd ak ñoom ci toolu sëñ Tuubaa bi, da leen di wax ne lu waay am ci sëñ, lu waay indi ci sëñ Tuubaa laa koy def, ndax man lu ma yor sëñ Tuubaa ko moom. Loolee moo waral bis bii di bisu Seex Mamadou Fadal, di bisu sëriñ Tuubaa, mu jaral ko mu tànn guddi gi, guddi gu màgg gu sell gi, jagleel ko Maulana Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon Serigne Moustapha, yow mi nga xam ne yaa jiite délégation bàyyi ko ci Cheikh Aboul Baraka ak njabootu Cheikh Mamadou Fadil gépp, Serigne Gana da nee na mi ngi sukkaat ay bëti woowam, tàllaat ay loxoom, ànd ko ak njabootam gi ne ci kër gi, ba ci doomi sëriñam ji ne ci kër gi di soxna Maam Jaara Mbàkkeem sëñ Mudu Moxtaar, ak mbooleem soxna yi fi nekk, ak soppe yi nga xam ne lu ñu nekk moom ñoom ñoo ko ànd, ak dëkkandoo yi. Mi ngi tàllal ñaari loxoom di taal ak di sàkku ci Maulana Cheikh Mahamadul Fadel mu nekk ak dolliku ak yëkkatiku ak mucc saahiran wa baatinan, ak dolliku ci ba faw ci mboolem ñi nga xam ne ànd naa ñoom toolu Serigne Touba bi. Loolu rek tax mu di ko def, di feddliwaat ak taalibeem, di feddliwaat pas-pasam ci Serigne Touba, di feddliwaat diggam ak njabootu Cheikh Mahamadul Fadil, te xam ne lii moom la gis ne moom mooy yoon wi, mooy liggéey bi. Kaddu yooyu la waxoon ne su bokk yi dajee nañ leen ko jottali, jottali ko soppe yi, jottali ko ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ci àddina wërngal këpp. Waaye sant nag bu baax a baax Cheikh Aboul Baraka. Bi sëñ Gana jógee quartier général bi mujj bi, daf ko woo, ñaanal ko, dénk ko yu baree bari, mu wax ko ko. Te loolu mën naa ci tudd njabootu sëñ Fallou gi, kenn ku ci nekk jël na téléphone am di ko woo. Ñu ci bari ñëw nañ fii ci béréb bi, ñu ci bari waxtu wu nekk ñi ngi déggante moom ci sëti sëñ Fallou yi, di ko soññi, di ko ñaanal, di ko gindi ci yoon wi nga xam ne ci la nekk waxtu wu nekk muy liggéeyal Sëriñ Touba. Te loolu ko njabootu sëñ Fallou gi defee, noonu la ko njabootu sëñ Touba gi yëpp di defee, noonu la ko njabootu maam Thierno Birahim gi yëpp defee, noonu la ko njabootu maam Mahram gi yëpp di defee. Ndax xam nañ ne ab soldaar la boo xam ne dafa engagé wu ci kennal sëñ Touba ak waxtaane sëñ Touba ak mbaaxam gi ak waxtaane sëñ Touba liggéeyam bi ak njabootu sëñ Touba gi. Te loolu yoonu l'islam bi yëpp seeral nañ ko Seex Gana, kennal gum kennal Sëriñ Touba, sëñ Touba jaral gum ko jaral. Ay kàddu mi dégg nañ ba tàyyi mu ne man sama deru, sama jëmmi bopp, lu ci waaye mën a wax baal naa la, waaye daam moom mayuma ci kenn mu wax ci dara. Kon moom yitteem yëpp sëñ Touba la ko jox. Yàlla na ko fa Yàlla gën a bàyyi, gën ko sàmm, te yeggale ay yéeneem, yeggale ay mébétam ci tool bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Noo ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di bég lool ci délégation bi fi ñëw, ndax ku leen gis, gis na njabootu sëñ Fallou gi, ndax ñii ñooy kër sëñ Fallou. Ñii lu ñuy wooteel kër sëñ Fallou wala lu ñuy def kër sëñ Fallou, boo demee fekk leen ca. Lu ñuy yónnee ci njabootu Cheikh Amadou Fadil di ko yónnee, boo gisee délégation bi gis leen ca. Lu ñuy tàmbali ci kër Cheikh Mamadou Fadil, Sëriñ Abo mii toog, muy conférence yi ñuy def, muy plateau, muy lu ñu ci def, moo koy ubbi ci alquran, di doomi Cheikh Mamadou Bachir. Kon yàpp naa ne kon kër sëñ Fallou lu nu am, jàpp ne buñ ko yablee ci sëñ Fallou muy mbégte, yabal nañ ko ci jotaay bi. Ñi ngeen fekk it def nañ ko mbégte, xol bu sedd guy, xoole leen jëmmi sëñ Abul Baraka, waaye xoole leen jëmmi Cheikh Mamadou Fadal, xoole leen jëmmi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Kon noo ngi leen sant, di leen gërëm, di jégalu lu ci dëng. Man Modou Makhtar mii doon jox wax la, waaye Cheikh Gana mi ma doon jottaliloo ak doon ma wax loo, ay waxam matoon na, li ma doon jotloo mat na, waaye doomu aadama moo mësut te xel di fat, waaye amoon na yéene ku fi nekk ak ku koy dégg suñu kàddu, ma jaar ci sa tur, sant la, gërëm la. Kon noo ngi jégalu, sant waa Rafa gi nga xam ne ñoo ñoom ñoo àndoon jataay bi, ak waa Bichri nga xam ne ñoom waxtaan wi ak semaine bi jàll, li fi jàll ci waxtaan yépp ñu ngi ko ànd ak ñoom. Lu xew ci kër gi ba barki démb bi fi Cheikh Mouhamadou Kara yenn see, ñoo ñoom ñoo fi bokk nekk. Lu yëngu ci Cheikh Gana muy lu muy defar Serigne Touba, ñoom ñëpp muy presse bi danañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk jataay bi. Jataay bi bu fekkoonte ne yëgal nañ ko presse bi, presse bi yëpp fi bokk ñëwandoo. Kenn ku nekk woote na am yéene, xam ne lu Cheikh Gana nekk, nekk nañ ca ak ñoom, ànd nañ ko ak ñoom. Am na lu bari ci ay site internet yoo xamante ni bii waxtaan wi jël nañ ko ci Rafa ak Bichri, àndaat ko ñoom di ko jàllale fañ nekk en direct. Kon loolu cofeel lañ wane ci Cheikh Gana, ak bëgg ko sëñ Gana bëgg sëñ Touba, bëgg ko jabaru sëñ Touba, ak wéttali ko ko sëriñ Touba, moo tax lu mu nekk mu ànd ko ak ñoom. Comme mbooleem organe de presse yëpp, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Lu dëng ci wax ji nag, Modou Makhtar, lu mat Cheikh Gana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadou Mokhtar Moudou Mokhtar, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la sant ci kàddu yi nga xamante ni rafet na lool. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadal, borom na am mu am, mooy ki juboo woon ak boromam, mooy taalibeb Sëriñ Touba bi joxoon léppam Sëriñ Touba, bëggoon ko ba kenn munta xayma fi mu yeggoon Sëriñ Touba ci bëgg ko. Sëñ Gànna wax na ko léegi, dem na ba jàpp ne di sotti rongoñ, ñu ne la looy jooy, nga ne ngir bëgg Sëñ Touba, nee na def naa ko muy farata. Loolu yaakaar naa doy na sëkk, te kenn ku nekk xam na ne bëgg moom ci la nit ñi di rawante. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom sëñ El Hadj Ndiaye mii nga xamante ni moo doon jottali kàddu waa kër Cheikh Ahmadou Fadal, di ko santaat bu baax a baax ci suñu turu bopp, ndax taxawaayam bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw ci kër Cheikh Ahmadou Fadal. Kenn ku nekk xam na ne barab bi dafa toll ci ñu koy yeesalaat, li ci ëpp ci liggéey bi ci loxoom la jaar. Kon ñi ngi ñaan suñu borom dimbale ko, kàttanal ko ba liggéey bi fi mu bëgg mu yegg fa, yàlla na fa yegg, te lépp ñu ànd ko ak sëriñ bi, dem ba ñuy tijji barab bi, jébbal caabi sëriñ Abo Mbacke albaraka, mu ñaanal taalibe yépp ñu ànd ak tawféex. Xam naa dañuy daal di sant bu baax mbooleem groupe Bichri TV ñi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak ñun ci direct bi. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi ak kóllëre gi nga xamante ni seq ngeen ko ak Rafah TV. Ñoom itam di ñenn itam ci organes yi nga xamante ni ñi ngi liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax ci yoon wi, ci discours yi, ci xutba yi Cheikh Ahmadou Rafahi di ko jàllale, waaye di itam jàngale itam xeeti émission yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir dëkk bi, di yee nit ñi ak a sensibiliser. Yooyu yëpp ñu ngi ciy sant bu baax ci turu Serigne Mourtada Fall mi nga xam ne mooy directeur bi, waaye di sant ak a gërëm bu baax mbooleem techniciens yi, caméraman yi, cadreur yi, naka noonu ñi nekkoon ci direct bi. Serigne Alelo ñu ngi koy siyaar bu baax, di ziyaare Serigne Fallou kazalika, ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mu sotti. Waaye di santaat bu baax a baax soxna Mame Boussa Fall mi nga xam ne moom la ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Di sant itam bu baax a baax kilifa yi. Xam naa dañuy daal di jox kenn ci suñu kilifa yi mu ñaanal ñu, ñu daal di ñaanalante ak bokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun. Kon bisimilah, Serigne Moustapha, nga defal ñu ñaan, ñu daal di yawee ko. Bisimilah. Bisimilah. Allahumma amin, allahumma amin. Barke Cheikh Abdou Fadal. Allahumma amin ya rabbal amin. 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 Amin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.